Coow lu mës a am Sénégal, même bu ci Mame Ndiaye Savon taqewul sax, dinañ loqati Mame Ndiaye Savon dugal ko ci. Amul benn riir wuy am Sénégal rek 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 ci ba histoire Mame Ndiaye Savon amee ba tey, ba Mame Ndiaye Savon tekkee ba tey, amul benn histoire bu am Sénégal te duñu jël Mame Ndiaye Savon teg ko ci. Dafa nekk jàmbaar nag, dafa nekk jàmbaar de, waaye elle est en train de souffrir. Sànq dafa am benn vidéo bu ma seetaan, mu sol robe bu xonq, xaw ma kan mooy way, mooy ki way Arva te mu naan Cheikhou Bamba Xaadim Rasul, xaw ma naka moo demoon, xaw ma nan. Maam Ndiaye di topp ci way bi, di yuuxu ci way bi. Maam yuuxuwul ndax way wi, maam yuuxuwul ndax Cheikh Bamba mi ñuy way, mais Maam Ndiaye dafa am loo xam ne naqar gu nekk ci biir xolam, mu bëgg a taxaw yuuxu pour nit ñi dégg ko. Maam yuuxu naqar la bëgg a yuuxu, waaye yuuxuwul ndax way wi. Maam dafa am naqar gu nekk ci biir xolam, mu bëgg ko yuuxu, mu continuer waale ci way wi, profité ci di yuuxu. Soo ko xoolee da nga naan way wi moo ko jàpp ba dafa daanu leer. Maam daanuwul leer, dafa am naqar gu nekk ci biir xolam, te tànk yuuxu ko dugg am jàmm. Maam Ndiaye dafa wër a taxaw, ñëpp di ko seetaan, mu yuuxu génne naqar gi ci biir xolam bi. Lu ko mooy xale bii tey dina dee. Yàlla defal jàmm. Xale baa ngi dund naqar goo xam ne nii tey ci biir xolam bii. Man mi xam doomu aadama, xam nit, Maam Ndiaye Savon tey naqar gii muy dund tey, mu nekkoon ca jaayum ndox ma, am jàmmam sax moo ko gënal teraanga gii mu am. Sénégalais topp ko ci. Ñu xëy nag, journaliste yi taxaw ne dañoo tudd Zal Mbaye, dafa tudd fu ci affaire seen problème yi. Man nag du ma ne dëgg la, du ma ne du dëgg, du ma miim, du ma weddi, ndax gis nga nit bu xasee ba daanu, ba sentir ne àddinaam yàqu na, la mu amoon lépp yàqu na, soo gëmul Yàlla da ngay soxor, da nga ciy bëgg a ñuux ku ne. Te yow mi am problème, nga nekk nit ku siiw, soo nekkee ci jafe-jafe, ñëpp di la coow, su dee àndoo ngëm Yàlla, am na ñuy ñëw di la seet si, ñoo la naan tuddal diw, tuddal diw. Man mii, man lu ma ciy am, gis nga kaa bi boo gisee ma saf ci sàpp mën cee wax, dafa similu ak suñu kaa, dafa mel ni suñu kaa benn lañu. Man dafa am ñu ma daan fekk ci dig ñëw di ma seet si, wallaaxil azim, naan ma Pape Mbaye, wala ma woo leen téléphone, parce que man fexe woon naa ba sama Sony Ericsson bi dugal naa ko ci biir violon bi ñu tegoon. Am na ñoo xam ne su ma leen woowaan di waxtaan ak ñoom, dañ ma naan mbaaya, ma ne ah, mu ne ma doo tudd turu diw, billaay wallaahi taalaaxi, tuddal diw ndax ñu jëli ko ci moom tamit mu bokk ci. Waaye su ma la dégloo ba pare, damay teg sama téléphone. Bu policiers yi ñëwee, ñëw ne dañuy enquête, bu ñu nee limal ñu tur yi wala koo xam, ma ne ko xaw ma kenn. Moo tax ba ñu génnee xale yi, koo ci wax mu ne la mbaaya, yow boo duggee Amérique mérito ngaa dugg Amérique, parce que boo daaneloon nit ñi ñëpp daanu. May gor man keroog ba ma taxawee, ñu ne ma, ñu ne kilifa yi, ndax xam nga kilifa yi, ñu ne ay ministre leen di kii, ay député, ñi ci gouvernement bi, nangama nangam. Ma ne leen ñun kenn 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 jàppale wuñu, kenn financé wuñu, xamuñu kilifa, xamuñu gouvernement, xamuñu nangam. Ñun ñii ngeen jàpp, ñun ñii ñoo fi nekk. Wan ma nit ñi ñu bàyyi leen, ma ne leen wanewuma kenn. Yàpp nañ ma ci ay oto yor yooyu naan ni picc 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 picc, ma ne wanewuma kenn, ma jël lépp àngu ko. Te man mi nga xam ne damaa wuy ji woon ñëw weex dunk, man la ñu jël lépp këpp ko ci sama kaw, ma jël lépp àngoo ko. Àngu googu ma ko àngu, dugaluma ay doomu aadama, toroxaluma ay nit, tudduma ay nit. Looloo tax Yàlla génne ma, fayee ma Amérique.
Doguma la. Débat bi ñu dugg fu mu toll nii, balaa Yàlla di dogal ma nekkoon ci jamono yële jafe-jafe, audio yi laa doon seet, maa ngi ak ñeent audio. Benn Sénégalais boo xam ne étudiant la. Mu ngi fii ci bitim réew. Lii ñoom Zal Mbaye dund ak ñoom Pape Cheikh Diallo daf ko dund. Mu jël responsabilité yónnee ma audio yi, mais daf ma ñaan pour ma changer voix bi. Dinaa leen ko tegal, mais balaa boobu dama bëgg sama waa publicité yi, comme dafa guddi, il est 2h30, ma may leen ku ne benn 2 minutes ñu jàllale seen publicité ñu wàcc. Bu ko defee ma des fi man ak yow imam. Bu ko defee ma bàyyi la nga décortiquer.
Xaaral ma lekk, xaaral ma dem lekk pain raisin kon te ñëw.
Pape Pape dafa bëgg micro quoi.
Moom si boppam moo ma permettre ne ma Kali
Ana pain raisin
dafa mel ni moom live.
Audio yee nekk nii, du gis nga ko? Audio yu garaaw la moo nekk nii, gis nga ko? Un, deux, trois, quatre, cinq. Sénégalais la. Mu ngi bitim réew.
Ah, baax na.
Dafa dund lu ñoom Pape Cheikh Diallo dund mbir góor jigéen.
Mais nag
Lan moo ko si dugal? Loolu yëpp wax na ma ko, mais daf ma ñaan ne ma: Kali, dama bëgg nga changer sama voix. Dinaa ko nangul loolu. Donc damay bàyyi gars yi publicité Babel Omo, nga jàllale lan nga bëggoon may gars yi vite fait. Après daam ñëw ak kii, après ma may leen ngeen wàcc comme guddi na, comme ça ñu des
Waaye nañ ma message WhatsApp, ñi jënd parfum, ñi jënd parfum, nañ ma message WhatsApp. Maa ngi nii di tontu message yi.
Babel Omo, bismillah. Gars yi, ñu may waa publicité bi tuuti rek, après ñu daal di leen wàcc, ñoom ñu noppale ko ci guddi na. Ok.
Waaw, di leen waxaat rek ne leen marque Omo bu baax bi Baabe la ko am, bu wóor, bu qualité bi aussi Baabe la ko am. Ku ci bëgg da ngay contacter Babel si numéro bi 77 640 87 72. Tamit ku dugg si bio TikTok bi, soo tapé Babel Omo di nga gis produit yi bari na foofu noonu. Képp ku ñu contacter dinañ la jaay nu mu baaxee. Jërëjëf imaam, nuyu naa la, ñu ngi jéggalu.
D'accord. Donc
Nuyu nañ la.
Macha Allah.
mu ngi noonu, kooku mooy Babel Omo, mooy jaay Omo yu baax yi.
Babel ñu lay fay nuyu. Yal na Yàlla yombal.
Képp ko bëgg a liggéey ak moom, boo ko contacter, incha Allah di nga mën a kii seen entrepôt mu ngi foofu ca Almadi 2.
Yal na Yàlla yombal. Barke la.
Donc Babel, ñu ngi lay jaajëfal, ñu bàyyi la nga noppale ko ji.
Del bàyyi may ñaanal gars yi tamit Sama ñaan xamoo.
Ba suba ak jàmm, incha Allah.
Yal na Yàlla yombal leen bàkkaar
Allez, la dame de fer, bismillah.
Waa Kali, nuyu naa la. Di wax gars yi rek, képp koo xam ne bëgg nga liggéey, jël sama numéro téléphone, mi ngi noonu, da ngay def 00 33 781 25 08 91.
Ñëwal.
Sama beneen numéro bi nag, ku ci woote du ma jot, parce que mën naa ma jot ko suba wala ginnaaw suba, parce que dama ko bàyyi woon ci vol bi, waaye mujj naa ko jot. Jot naa ko jël ki neen dina ma ko postel pour mu ñëw, xëy na suba dina ñëw wala ginnaaw suba. Waaye numéro bii may balancé nii, bu leen ma wooyee dinaa leen jot, te en plus dinaa ci waxante ngeen ñëw leen ñu liggéey. Liggéey la ñu woote, jënd ak jaay la, business en ligne la. Da ngay toog sa kër di liggéey, di dugal ay nit, entreprise bi di la fay, nga ciy fay ko xaalis bu weex teel tal. Képp koo xam ne yaa ngi ci biir Europe bi, maa ngi lay woo ni la ñëw ñu liggéey. Di woo sama mbokku Gambien yi, di woo sama mbokku Haalpulaar yi, di leen ñëw leen ñu liggéey. Liggéey rek moo wóor, leneen wóorul, leneen lu dul liggéey, parce que jamono ji léegi dafa metti. Yeewu di xëy yore say njaboot di dénkaane dafa metti. Ñëw leen ñu liggéey, ndax liggéey wóor na, liggéey bi baax na, liggéey bi assuré na. Ku amul kayit nag mënoo ci bokk, il faut nga am kayit nga mën ci bokk. En plus góor daf ciy liggéey, jigéen daf ciy liggéey, du góor kese moo koy liggéey, góor ak jigéen daf ciy liggéey. Ñëw leen ngeen liggéey, sa kër ngay toog, kenn du la commandé, yow yaay sa chefu bopp, yaay sa lépp, yaa koy organiser sa biir kër, toog di dugal ay nit. Nit ñooñu ngay dugal, entreprise bi da lay fay. Nga def jënd ak jaay, jënd ak jaay bi da nga ciy gagné 100% te du la dëkkee lenn, mën nga ci am ay millions yu millions. Bu leen duggee sama page da ngeen gis sama publicité bi. En plus bi ma demee, bi may waxanteeg tubaab bi, bu ñu yéegee ci kaw di wax lan laa def, te foofu ku fa yéeg, ku ne ku yéeg ci kaw, boo amutee 2 millions, 3 millions, 4 millions, foofu tubaab bi duñ la fa yéegal. Ñaar ñii ma def sama profil, kenn ki 600 000 euros lay gagné si sogaan bi, kenn ki 75 000 euros lay gagné. Man ma nga xam ne maay xool dabe bi, man maay am 7000 euros ci biir liggéey bi, te bokkut ak li may jënd ak di jaay.
600 000 euros
Képp koo xam ne soxla nga ma, duggal sama TikTok nga envoyé ma message ne ma intéressé na ma, ma balancé la sama beneen numéro bi, nga woo ma ci. Soo ma ci wooyee, incha Allah dinaa xam naan la ak naka la. Maa ngi woo nag sama mbokku Gambien yëpp, di leen wax ñëw leen ñu liggéey, liggéey rek moo wër. Kali, merci beaucoup. Maa ngi nuyu imam di nuyu Pape. Pape Mbaye, boo jaayee sa parfum yi bu jeexee, après nga jaayal ma sama parfum yi yéen.
Jërëjëf, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm. Merci beaucoup.
Ok, incha Allah.
Kële Fatou Fall, ñëwal benn yoon, après Mariama daal di daanal. Aha, merci dame de fer, ba suba ak jàmm.
Ok, merci Kali.
Merci. Wala Mariama bi nekk États-Unis, ñëwal. Aha.
Kali, mun nga koo jaalale parce que suma doom bi mu ngi def noise, bugg ma sa live bi am bruit.
Waaw, kon ñu ngi lay jaajëfal. Donc gars yi, xam ngeen ko. Waaw, kon kii ngeen gis noonu, compte boobu mooy Mariama. Donc moom mu ngi jaay lépp loo xamante ni jëm na ci ay wàllu abaya ak yére yoo xamante ni yu macha Allah la, ak lépp loo xamante ni jëm na ci mbirub sogan. Mu ngi foofu ci États-Unis d'Amérique. Képp koo xam ne bëgg nga si rek, mën nga abonné si compte am. Boo duggee si compte am tamit, numéro téléphone am mu ngi foofu mu affiché. Bu ko defee, yow mi nekk Angleterre wala nga nekk France wala nga nekk partout ci àdduna bi, boo ko contacter rek, abaya boo bëgg ak couleur boo bëgg, incha Allah nga commandé ko, ñoom ñu mën la ko jaay Livrer la ko. Livraison bi nag yaa koy fay. Te abbaye bi tamit nu muy demee, boo commandé da ngay dugal premier temps genn wàlla, bu affaire bi ñëwee nga fay le reste. Donc bu ngeen soxlaa rek mën ngeen contacter ki nga xam ne mooy Mariama, mu ngi foofu ci États-Unis d'Amérique. Bu ko defee ngeen mën a am seen ay abbaye yu rafet yu tegu ci temps, rawatina ak korité bi di ñëw tarkalla. Donc Mariama, ñu jaajëfal ko ba beneen yoon incha allah. Fatou Fall, ñu ngi lay déglu yow tamit, bisimilah, ñëwal. Après bu ko defee ñu eggali suñu débat bi, ñu si des bàyyi ba beneen yoon incha allah. Fatou Fall, da nga absenté. Donc Fatou Fall dafa mel ni nekku fi, donc ñu jaajëfal ko. Donc mu ngi noonu. Donc gars yi, xam naa ni yéen ñi si des publicité yi dinañ leen jëlaat incha allah. Ñu ñëwaat rek ci débat bi. Ah sëñ Pape, am na foo nekkoon sànq, mooy ci mbirub Mame Ndiaye Savon beeg fu beeg yooyu, lan nga si bëgg dolli? Bisimilah. Sëñ bi, da ngay ndogu.
Kali.
Fay Biram Skin Care, xaar ma jël Fay Biram.
Nga ni ci Nga ni ci man nga nekkoon. Dama doon tontu.
Non, Xaar ma jël Fay Biram Skin Care, moom dafa naaje, moom day tardé rek moom tamit moom fu nekkoon.
Dama doon tontu Message yi jaay yi eau de parfum yi.
Xaar ma jël Fay Biram Skin Care mu jàllale publicité am. Après bu ko defee waaw, après ñu ñëw si débat bi incha allah.
Sira Fay Biram sama waa ji.
Fay Biram, maa ngi lay nuyu, borom Amérique.
Maa ngi la fay Kaliphone, asalaamualeykum waa
Yaa ngi ci boutique ba wala yaa ngi ci kër gi?
Maa ngi nii si yoon bi di ñibbi.
Ah macha allah. Donc gars yi ñu ngi lay déglu, loo andil sénégalais yi si sa diw yeeg ak sogan beeg ak yooyu, ku si bëgg nu muy def?
Diw yi daal ba tey moo ngi fi, diw yu baax yu meer yi ñun ñoo ko yor ak ay collagène, glutathione. Am nañ ay bagages yu baax yoo xamante ne ay new arrivals la. Képp koo xamante ne am nga problème sa kanam, sa yaram, fépp fo loo xalaat sa yaram bi, mun nañ la koy dindi ba mu set wecc. Am nañ diw yu baax kal, dama xaw a soj nag moo tax sama baat bi dee nii. Am nañ diw yu baax a baax a baax a baax a baax. Képp ko soxla rek ngeen woote na woon fa woon benn tey fii la mburu bi di xoyom xoyomee, macha allah. Parfum itam ñu ngi fi, macha allah, lépp a ngi fi. Woote leen ngeen def seen commande. Maa ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp sama client yi. Kaliphone, jërëjëf, maa ngi la.
Macha allah, kooku mooy Fay Biram Skin Care, donc mooy jaay diw yu baax yi foofu ci États-Unis d'Amérique. Donc comme d'hab rek, képp koo xamante ni soxla nga ko, boo duggee si compte TikTok am di nga gis numéro téléphone am. Foo mënti nekk ci àdduna, boo contacter rek mën na la jaay diw yu baax ak collagène yeeg yooyu. Sogan bi ci Amérique tamit, Fay Biram Skin Care moo leen représenté foofu. Yéen ñi nekk États-Unis ngeen soxla Sogan, mooy parfum yu baax yi te moins cher, bu ngeen contacter Fay Biram Skin Care rek, incha allah rabbi mu mën leen ko jaay, livrer leen ko. Donc Fay Biram, xam naa dinañ si ñëwaat incha allah rabbi. Sëñ Pape, ma bàyyi la ak parole bi nga eggali fi nga nekkoon sànq, après ma daal di ñëw si audio yi.
Nga may wàccee wàccee.
Le temps, le temps. Waaw, ok. Fay Waaw, le temps may dugal dara sama biir bi man it, comme ça ma ñëw si audio yi.
Sira Fay Biram sama waa ji. Waa léegi
Allez gars yi, ñu tapote live bi, ñu déglu sëñ Pape.
Ñi nga xam ne tabaar fakàlla macha allah, yéen a ngi ci parfum yi, message leen ma rek incha allah rabbi. Su ngeen ma message, bu leen woote rek, parce que téléphone bi moom laay fee. Gis naa message yaa ngi naaw. Su ma paree yéen ñëpp incha allah rabbi dinaa leen tontu. Man damay tontu message, rawatina njaay mi damay tontu message leen rek: allo Mbaye, parfum yi laa bëgg. Waa mi ngi nii di naaw, parfum yi laa bëgg. Su ma paree tontu leen yéen ñëpp incha allah rabbi. Ma eggale fi ma nekkoon. Maam Ndiaye, yal na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla taxawu ko, Yàlla sàmm ko, Yàlla suturaal ko, Yàlla muccal ko. Yal na Yàlla muccal Maam Ndiaye. Du yomb nag de pour maam mucc biir Sénégal, du yomb, du yomb, parce que dafa tekkee amee fa teraanga ba pare yaakaar leen. Moo tax yaakaar sénégalais baaxul. Sénégalais buñ la defaree rek, xam nga sénégalais ci ñan la ñuy mu kan mooy mucc ci sénégalais? Koo xam ne ñoom defaruñ la. Waaye sénégalais luñ la may dañ koy nanguwaat. Waaw, sénégalais luñ la may dañ koy nanguwaat. Tey buñ la falee ba nga aju, ñoo la mën a folli. Buñ la joxee teraanga ba nga am teraanga, ñoo ko mën a nanguwaat. Maam nag foofu la nekk. Maam dafa nekk ci loxo sénégalais yi. Looloo tax ñu koy manipuler de gauche à droite, de gauche à droite, de nu ko leen nu leen neex lañ koy manipuler. Affaire fu nag, sànq dégg naa ñu naan na fu dem defi plainte. Déedéet, fu bu mu dugg ci yooyu, bu muy dem di plaintanteeg nit ñi, bu muy dem di defanteeg nit ñi, bu muy dem di xuloog nit ñi. Gis nga patt pattaarulu fu boobu, loolu moo leen di duma. Man xaw ma fu, musuma koo gis ci live laa koy gis, comme ni may gisee Mame Ndiaye Savon. Mame Ndiaye sax mës naa ko gis, waaye mësumaa dox Dubaay ba jàkkaarloog fu mu ànd ak Mame Ndiaye Savon ba ma ne teg naa ko bët. Waaye man li ma gis ci fu, xale la de, waaye xale bu am personnalité la, xale bu am dignité la, xale bu am classe la, Xale bu am responsabilité la, xale bu xam boppam la. Looloo tax Maam Ndiaye Savon téye ko ak téeméeri loxoom, parce que tey Maam Ndiaye Savon ni mu mel, su amul woon ku mel ni Fou, tey du egg fi mu egg. Maam Ndiaye am na teraanga, waaye ay nagam naan si wunu. Maam sama doom la, mi ngi nii di ma déglu. Maam booy xool ay nagam naan si wunu. Maam tey teraanga gii mu am ak ni muy comporte woo, du comportement koo xam ne ku am teraanga nii lay comporte woo. Maam tey teraanga jii mu yor nii tey, am na ñoo xam ne ñu ngi biir Sénégal di liggéey, bu ñu yoroon teraanga goo xam ne nii tey lii la Maam Ndiaye Savon yor, dinañ ko gérer ba mu baax te kenn du leen indil fitna yi. Maam dafa nekk koo xam ne nii tey, comme ni may wax rek, maam dafay jox ay noonam opportunité. Jikko bi nekk ci Fou tey, bu doon moo nekk ci Maam Ndiaye Savon, wallaahi azim, kenn du wax Maam Ndiaye Savon lu ñaaw, kenn du ko digg ci lu ñaaw, kenn du ko fitnaal, kenn du ko def dara. Mais maam nit kuy ambiance la, nit kuy mbaboor la, nit ku baax la, nit koo xam ne duy tricher, lu nekk ci moom da koy génne. Ñàkk féeg bi nekk ci ñàkk féeg maam te kaay ma wax la, sénégalais booy jëflanteeg moom da ngay féeg. Man mii sax léeg-léeg damay féeg, maa ngi nii dama leen di xas bañ mel ni talaatay ndeel. Su ma leen xasee bu subaa ma ne leen yéen a gën ci xeet yi, nii laa leen di defal ñu kontaan. Ay yow mbaaya, man ni leen ana ñi ma bëgg, ñu ne ñoo ngi nii. Sénégalais ku ngeen bëgg, ñu naan mbaaye yow la ñu bëgg, mbaaye yow may ma kër, kontaan reetaan daan ne mbaaye bëgg naa la ba pare. Su ma leen waree xas ñu saaga ma ba ma ràpp, xam naa leen foog nga feeg mën a ànd ak ñoom. Maam nag day wane ni moom féegul, li nekk ci moom lay génne, te li nekk ci moom googu muy génne moo koy jural fitna. Yaa ngi jekk, macha Allah, abbaay bi jàpp na la. Loolu nag mooy dugal maam ci fitna. Maam bu amee lu ko metti day génn mu exprimer wu ko, te exprimer bi nga xam ne moom lay exprimer wu du neex sénégalais yi, parce que sénégalais yi li ñuy bëgg mooy comme que ñoom ñoo la defar. Sénégalais yi ñoom ay dictateur lañ. Dictateur boo koy wër da ngay dem ci sénégalais. Sénégalais dictateur lañ. Ñoom dañuy xool seen live dundee ko ni leen neex, ñëw fekk la yow mi nga xam ne bokku ñoo ko yow dara lu dul bokk benn réew, ngay sénégalais ñuy sénégalais, ñoom ñu ne la yow nii ngay dundee sa life. Dictateur boo koy wër demal ci sénégalais. Donc tey Fou personnalité bu mu am ak dignité bi mu am ak classe gi mu am, buñ ko doon waxal naan ko dëmm nga sax da ngay lekk nit bu mu yéeg ak kenn naan la dama lay porter plainte, dama lay nangam. Gis nga bés bu commencé di dem ak nit ñi ay yoon ñu koy porter plainte, dinañ ko dugal ci gaalu ñàkk fayda goo xam ne moom dina toog sax rëcc ko. Patt pattaaral gii Fou maye moo leen di dagg seeni xol, moo leen di rey. Léegi nag mën naa ne Zal Mbaye mën na tudd turu Fou, duma ko weddi. Li ñëpp yeewoo ñu ne Pape Ndiaye daan ne Zal Mbaye moo tudd turu Fou, loolu war naa mën a nekk, mën naa ko wax. Ngeen ne ma mbaaya lan moo tax keroog dama yéeg fii ñuy waxtaan, ma ne leen Maam Ndiaye Californie yaa ma laaj ci Maam Ndiaye Savon. Man ku ma xam-xam ne Maam Ndiaye rek laa bëgg. Mën naa lekk Sénégalais yëpp togg leen suppu yeel di muucu seen yax yi ndax Maam Ndiaye Savon. Mën naa jël sénégalais togg leen ceebu jën penn mbay dëbb leen ndax Maam Ndiaye Savon. Kenn du laal Maam Ndiaye, sama xol bi laa ko bëgg. Booba problème yi amul te man lekkuma daray maam, maam musuma may un franc. Keroog ba ñu dajee Dubaay, ginaar ga mu lekk maa ko ko jëndal ak Sadio juus bi. Te man ku ma dajeel nga yor xaale dama lay woyaan wax la lu baax, waaye ba ma dajeeg Maam Ndiaye Savon woyaanuma ko, dama ko bëgg parce que dama jàkkaarloo koo xam ne dama koo bëgg. Kon man intérêt topp ma ci Maam Ndiaye, dama koo bëgg te Yàlla tax, am ci moom ñeewantal. Laaj ko suma yaay Fat Cissé ca Dubaay, ma koy xool naan ko yow ndakate xale nga, dangaa tuuti, da nga am jom rek, mais dëgg bu jotee da ngay wax dëgg. Keroog bi Maam Ndiaye Savon defee communiqué bii, Kaliphone ne ma loo xam ci communication Maam Ndiaye Savon bii, dama taxaw ma ne Maam Ndiaye Savon daanu na. Lan moo tax Maam Ndiaye Savon daanu? Ma ne ci ni mu communiqué daf ci daanu, parce que tey Zal Mbaye du nekk ci biir kaso bi ak dabaax. Maam Ndiaye wax na wax ju rafet ba pare, waaye fa mu yàqee wax ji mooy bu ñu génnee dootuñu ñëw sama place. Ñooñu GP yi mën nañoo jël wax jooju yóbbul leen ko, su ko defee ñooñu xam nañ ne daanu nañ ba pare, parce que da nga sidaa rek doy na daanu, da nga sidaa rek doy na yàqu.
Waxuma la jàpp nañ la tëj la kaso de, waxuma la jàpp nañ la ci góor jigéen, waaye da nga sida ci diggu Sénégal ñu téye la, da nga naan sama àdduna yàqu na ba pare. Te ku ne xam ne ni sénégalais bu diigee diigal moroomam. Xale bu góor bi topp naan lay lay ki di tudd taar ba mbaay sama rakk ji. Commencement bi dafa ne woon maa rey Aziz Dabala, nangu lépp ba ñu tëj ko kaso. Xaw ma lay lay da ko doon jox ay bonbon, xaw ma da ko doon jox ay mbiskit, xaw ma da ko doon jox laaxu caaxaan, xëy joxatu ko ko, gisatu ko. Lu mu def? Dafa woote conférence de presse ne leen ñëw leen waale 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 waale. Ñu ne ko lan la? Mu ne lay lay ma yónni. Coow li jibaat ba tey, looloo delloo lay lay ci kaso bii. Sénégalais boo àndeek moom ngeen def lu bon, xanaa nga ànd ku am ngor, waaye ku amul ngor tôt ou tard day génn. Maam Ndiaye nag àndoog xale yi defandoog ñoom lu bon, àndoog Zal Mbaye teg ko ci sa place ne ko kaay nga def yëfi góor jigéen, àndoog da baax teg ko ci sa place ne ko kaay nga def yëfi góor jigéen. Ni nga ko waxee rek, buñ dee ay góor jigéen nëbb nañ la ko, buñ dee ay dañoo feebar nëbb nañ la ko, buñ dee lu bon la ñuy def nëbb nañ la ko, wala defuñu ko ci sa place ba nga di ko teg sa bët. Waaye tey bu ñu demee ba am problème tey, tabaar fa kàll nekk say nit, nga wax ci ñoom wax ju rafet. Man dama la déglu live boobu, kenn taggaluma ko, maa toog di la déglu nga wax a wax a wax a wax, ma kontaan boole koog di la ñeewantal. Waaye bi nga jékki-jékkee daan ne bu ñu génnee dootuñu ñëw ci sama place, ci laa ne oh maam fii waru fa woon a laal, parce que ñoom leen ma pour sama parfum yi $100 lay jar, $20 mooy shipment bi, muy $120. Bu dee ñaar $200 la. Parfum yoo xam ne amul fenn, ci mbaaye rek nga koy jëlee xet boobu tabaar.
Publicité rek kenn woowu la.
Tëjal sa gémmiñ, da ngay wàcc, tëjal, dama lay wàcc de, tëjal bu ma paree jox la Tëjal ba tëjal, tëjal mbaa ma wàcce la, tëjal léegi mbaa ma wàcce la sama xarit bi, tëjal.
Publicité rek kenn woowu la, waxal mu gaaw.
Parfum yi wax fa dëgg yàlla tabaar fa kàlla macha allah, munoo ko jënd fenn fudul ci mbaaya. Sangoone biram jigéen daa ngoone mboj mbaay booy jaay parfum yu neex yi laaw la cat macha allah, mooy jaay parfum yu am maanaa yi. Foo ko mënti jëndee tamit, boo tegee bosu mbaaye teg sa bos, boo demee jënd ko feneen nga jël bosu mbaaye teg ko, nga xencu sa bos bi nga jënd feneen, xencu bosu mbaaye, di nga woo ki la jaay beneen biteel bi, nga ne ko sa biteel bi li ci nekk ak li nekk ci biteelu mbaaye bokkul. Man maay dem ba ci indo ba, ma ne ko diw, mu ne ma xaa, ma ne ko parfum bi laa bëgg, te xam naa ne comme damaa siiw, su ma ko génnee di ko jaay ñëpp dina ñëw ne la parfum bi nga jaay mbaaya. Mu ne ma you serious? Ma ne ko yes, parce que man nit ñi dañ maa toppee mbooro, lu ma laal nit ñi laal ko. Mu ne ma léegi nu ñuy def? Ma ne ko yokkal ma dose bi. Mu ne ma bu ma yokkee dose bi da ngay yokk xaalis. Ma ne ko ñi may jaay sama parfum yi dama leen fonk ndax dama bëgg a jaay lu baax. Boo ma laajoon 100 million it dama koy fay, waaye defal ma parfum boo xam ne ku ko tuuroo da ngay ñëwaat. Mu ne ma dinaa la ko defar. Ma ne ko nag ci kaw benn mis, ci kaw benn juboo. Mu ne ma ban juboo la? Ma làkk ko ci naar ne ko xadar mun yax zun xadar yaxtun xitar mun min xuurin min mbaaya. Ma ne ko bu ko defaral kenn ku ñëw ak keneen ku la ko woo ak ku la ci nangama nangam, nee ko defalul ma la ko, mbaaye laa la koy defal. Mu ne ma zëy na xatta yaxtat miix. Mu ne ma loolu moom is promesse. Moo tax ñi fa dem, moom xamul woon ni Pape Mbaye laa tudd, moom papi la ma daan woowee. Ba ma ko wooyee barki démb daf ma ne Pape Mbaye, ma ne ko where you know my name, foo xamee sama tur? Mu ne ma everybody, mu ne ma ñëppay ñëw yor biteel bi naan leen Pape Mbaye parfum, Pape Mbaye parfum, Pape Mbaye parfum. Ma ne ko ndax biteel bi nga leen jox ak li nga waxoon ak man moom nga def? Mu ne ma ñoom ñëw nañ, waaye dama leen jox bu yomb bi, jox leen bii nga xam ne mooy low dose bi. Yow nag la ma diggee woon ak yow, yow laa koy defal. Dose bi ma lay defal yow dong laa la koy defal. Moo tax ñi nga xam ne jëndoon nañ ko fii, ba ma ñëwee dugg ci salon yi dañ ma wone ma mbaay desal nga parfum. Ma ne ko lan la? Ñu ne ma ñun de dañoo ñëw jaay ñu parfum, waaye xet gi nga ñu jox ak xet gi bokkul. Ma ne leen tabaar fakàlla macha allah, kenn du man Sangoné. Kon ku bëgg parfum bu baax bi ci man ngay ñëw. Ma ñëwaat ci Zal Mbaye ak Fou. Li Papa Ndiaye wax jaruta weddi de, parce que Papa Ndiaye journaliste la te dafa nekk ci dëkk boo xam ne nguur gi ñu nekk du nguuru caaxaan. Sa robe bi rafet na chéri. Ah, yaa ngi jekk ba tey macha allah. Yaa ngi dégg, Papa Ndiaye dafa nekk ci réew moo xam ne nii tey Ousmane Sonko ak Diomaye caaxaanuñu, procureur yi caaxaanuñu, ministre de la justice caaxaanuñu.
Papa Ndiaye su amee fit taxaw télé yi di ko seetaan, ñëpp di ko seetaan, mu tudd turu Zal Mbay, daal ne tudd na turu Fou. Xëy na Papa Ndiaye dafa am fu leer fu mu ko teg. Man nag bala may wax damay xaar ñu woo Fou, te Yàlla bu ñu woo Fou, Yàlla na ko Yàlla dimbali muccal ko ci bés ci coow lii niñ ci muccee ñun. Yàlla na ko Yàlla taxaw. May ma de, booy ŋaang ma lay wàcce, tëddaatal, tëddal rek ma pare jox la parole. Papa Ndiaye lii mu wax nañ ci bàyyi xel te ñaan Yàlla mu muccal Fou ci coow lii, parce que nag kaay ma wax la, gis nga ku nekk ci biir kaso, koo bëgg a dugal mën nga koo dugal soo gëmul Yàlla, rawatina coow yu mel nii ñu toog naan indil ñu liste bi kan moo ci bokk ak kan moo ci nangam. Man tey keroog ba ñu jàppee 2008, wallaahi azim, am na ñoo xam ne bu ma leen bëggoon a suuxal dañuy suux. Man duma gëm ni ba àddina bi taxaw, man duma gëm ni Fou góor jigéen la. Loolu moom doxewu ko, waxewu ko, te man gajangeer laa, màggetum kooba laa, kooba laa, màggetum gajangeer laa, wuyu laa, bandi laa. Bu ma nee jàkk nit xam bu ñu soq la wala bu ñu bojj. Man du ma ne Fou góor jigéen la, du ma ne Fou séq naag góor jigéen dara, parce que nuruwu ko. Am na yoo xam ne bu ko nit di def, boo ko nee jàkk da ngay xam ne kii lii war na ko mën a def. Waaye ñële ci seen mer, parce que du ñàkk nit ne leen ana diw, ñu ne ko diw day gisuñu ko, waaye dégg ngeen li diw wax wala ñu coupé li diw wax, ñu dem yóbbul leen ko, ñoom ñu toog fa ñu toog, seeni xol dagg, ñu am lu leen metti, ñu toog waxtaane ko, daan ne xaaral ñu tudd diw. Diw moomu ñu tudd nag, bu dee dafa nekkoon ñu nekk seen xarit, parce que wax fa dëgg Yàlla nag jàpp bi dafa bett ñëpp, jàpp ñu kenn di la ko waajal, jàpp bi daf leen bett. Tey mën nañoo dugg ñoom ku ci nekk yaa ngi waxtaan ak sa morom, parce que xamuñu woon ni lii dafa war a ñëw. Kon tey Zal Mbaye mën na bañ a tudd Fou, waaye tamit mën na tudd turu Fou. Lan moo ciy solution? Na Fou ne pat, Fou na ne pat. Maam Ndiaye Savon nag, àddina bépp a ngi lay déglu di xool fooy waxe, ku ne ngi taal live, ku ne ngi wax. Xam naa la maak yow a yem. Man damay toog ba mu yàgg ne banaa réseaux sociaux yi, banaa wax, am lu ma dompet ma siif te duma ko tey. Yow it noonu nga mel. Fi mu ne yaa ngi toog matu tànk génnoo wax doo am jàmm, waaye booy communiquer di daanu. Barke alxuraanu karim, Maam Ndiaye boo siifee ci kaa bi rek daanu, parce que maam yow benn mënoo communication. Yow da ngay communiquer pour setal sa bopp, da ngay communiquer problème bu mënti am nag, waxuma problème bi, da ngay communiquer pour setal sa bopp, da ngay communiquer pour defar, waaye yow boo génnee da ngay yàq. Maam mënoo communiquer, yow jaay nga mën, waaye mënoo communication. Saa boo communiquer rek boo paree da ngay daanu. Soo jàngoon sax sa communication dañ la koy bindal nga ñëw di ko lire comme ni ko président yi di defee ak ministre yi, waaye yow saa boo waxee rek da ngay daanu. Parce que salaamaaleykum maaleykum salaam, keroog ba ngay live asalaamaaleykum maaleykum salaam, Fou moo ma indil ñoom da baax, moo ma indil ñoom Zal Mbay, moo ma indil nangam ak nangam. Pourquoi loolu yëpp waroo ko woon a wax? May ma de ak sa kanam gi ngay dindi mbaxane booy ŋaang di wàcc, may ma dama.
Dangay wax 5 minutes après wax nga ma waxaat.
Ah yow tamit xanaa du maa mën a wax. Yow da ngay wàcc, sama wax ji doo ko fekkee. Sama wax ji doo ko fekkee. Yow tamit da ngay fàtte ne modérateur laa, Kaliphone def ma mën a wàcc mën a yéegal, doo ko fekkee. Dama ne bul génn, bul communiquer, bul wax, bul ŋaang. Yow li ci yow Yàlla xam na ko, xam nga ko. Li ci Fou Yàlla xam na ko, xam nga ko. Fou bu dee lii taqewu ci, incha allahu rabbi Yàlla da koy setal ba mu set wecc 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 wecc. Te man gëm naa ne Fou bokkul ci lii. Man Sangoné Biram Jigéen gëm naa ne Fou bokkul ci lii, parce que Fou mi ma gis gëm naa ne bokkul ci lii. Xaritoog góor jigéen taxul ngay tëdd ak ay góor jigéen, xaritoog góor jigéen taxul nga nekk góor jigéen. Est-ce que yéen a ngi dégg li may wax?
Am na xale yu góor yoo xam ne dañuy xaritoo góor jigéen di ànd ak ñoom guddeeg bëccëg, taxul ñuy tëdd ak góor jigéen yi. Am na xale yu góor yoo xam ne dañuy xaritoo góor jigéen suba ngoon guddeeg bëccëg di demalante ak ñoom te taxul ñu nekk góor jigéen. Kon tey Fou xaritu Zal Mbaye la, Fou moo indi ñoom Zal Mbaye ci palaasu Maam Ndiaye Savon, taxul Fou nekk góor jigéen. Zal Mbaye nag bu dee moo ko tudd da koy tooñ rek, ak xam na ni daanu na ba pare, xam na ni am na coow ba pare. Liñ naan bukki bu lakk ci taat day bëgg moroom. Mu ne comme que ñaaw na, na lépp ñaaw, comme ni Iran def. Amérique song nañu, ñu ngi ñuy bombardé, xaaral ma yàq Dubaï, xaaral ma yàq Qatar, xaaral ma yàq Arabie Saoudi, xaaral ma yàq golfe bi, ñun ñëpp ñu yàqule. Mais gëm naa ne Zal Mbaye bu dee moo ko tudd, xaw ma nag moo ko tudd wala tudd ko, waaye bu dee moo ko tudd, Zal Mbaye day tuumaal Fou, waaye du lu dëgg, du lu am. Fou nag focusal ci sa bopp, bul génn wax, bul débat, parce que ku miin sa xuloo yab la, ku miin sa wax yab la. Yaa ngi nekk ci personnalité, nekk ci dignité, nekk ci classe, nekk ci fullaak fayda ba ñëpp nawloo la. Bés boo génnee ba débat ci seede Yàlla, wala nga génn naan da ngay porter plainte, dañ lay yab. Yaa ngi dégg, ubbil ko bunt bi. Kon tey coow lii, wax fa dëgg Yàlla, pat rek moo la ciy dinde. Akali siifal ma Lijjanti.
Waaw. Jërëjëf sëñ Pape, dégg naa kàddu yi nga yëkkati, am na solo, mais man ni nga jàngatee ak man ni ma jàngatee day daal di wuute. Terewul nag, comme niñ koy waxee, sama doomu ndey nga, parfois ñu ànd, parfois duñu ànd. Loolu it ci démocratie la bokk. Parce que dégg naa ci sa biir wax nga ne Fou na may patt bi, nga ne Fou na may patt bi. Man, oh là là, xaaral ma déconnecté. Li bind message 4 heures du matin di la naan "Salut, comment tu vas?" Ah, vraiment sénégalais am na heure yi ñuy bind message ak heure yi ñu bind message quand même. Ok, maa ngi jéggalu. Dama dégg nga ne Fou dafa war a maye patt bi. Fou waratul toll fu mu war a maye patt bi, parce que Olof Njaay dafa ne làmmiñ munta lekk làmmiñ fekk làmmiñ ñoru. Ponkalub jëmm bu toogee ci pénc daa di ñëw tuumaal la ci mbir, weddi tuuma bi du ragal, waaye setal sa der la. Comme dëkk bi dafa doon dëkk yoon, dama lay yóbbu ci yoon. Comme danga toog ci digg pénc mi daldi ne Zal Mbaye ba mu toogee ci enquêteurs yi tudd na turu Fou, di nga ñëw won ma ci kanamu yoon ban enquêteur moo la won PV ne sama tur Zal Mbaye tudd na ko. Dinga ma ko won, sinon yoon def liggéeyam. Te bu ñu eggee ci yoon, yoon yi dinañ ko ne sëñ bi kii lu mu insister dëgg la, parce que ba ñuy enquête Zal Mbaye, yow fekkee woo, yow PV bi fanaanut sa kër, yow nga tëdd ci ay gént rek nga ñëw tudd nit. Léegi war ñu PV bi ak ku ko signé ak ban PV nga yor. Bu ko wanewul rek day tëdd. Beneen bi it, même bu dee PV bi Zal Mbaye daf ci tudd Fou, moom Pape Ndiaye amutoon droit toog ci pénc mi wax ko, parce que danoo toll ci enquête. Gendarmerie bu génnagul wax, du moom moo war a génn wax, parce que bu dee lu am la, dina may opportunité Fou daa di daw dem Dubaï wala daa di daw dem Chine, kon da koy rëccal. Beneen bi it, gendarmerie ba mu ubbee enquête am, jàpp Pape Cheikh Diallo, jàpp Djibi Dramé, jàpp Zal Mbaye, ku ne di cëppeel, ku ne di cëppeel. Enquête, procureur moo koy santaane, police moo koy def. Police bu paree, bu enquête bu jeexut, bu dee garde à vue bi 24 heures la, mën na ko yóbbu 48 heures. Bu enquête bi jeexul, mën na sàkkuwaat procureur mu mayaat ko, mu daal di koy dolli.
Bu enquête ba daal di jeex, ñu daal di boucler seen enquête, daal di jébbal procureur. Excusez-moi, sama biir bi maa ngi jooy. Oh, tax ana ndox ma naan ala soolaa naa rek, jéggal leen. Waxoon biir bi di korkori rek, ma xalaat journée bi doo lekk, doo kii. Ma bëgg wax ni que enquête bi, bu ko police boucler wuloon wala bu gendarmerie boucler wuloon, du defeere Zal Mbaye. Wala balaa muy defeere Zal Mbaye, ni ñu àndee Zo Balde, andi Dabaax, noonu la ñuy àndee Fou. Ban moment la Zal Mbaye tudd turu Fou? Bu dee Zal Mbaye tudd na turu Fou ci kaso bi, kan la ko tuddal? Bu dee dañoo tëdd instruction, loolu beneen enquête mooy ñëw. Bu dee nag ca police moo leen defeere wala ca gendarmerie, loolu enquête boobu bouclé na ba pare. Lu nu bouclé ba pare nag, mënuñu ko ubbiwaat. Xanaa ñu dem instruction, juge d'instruction bi ubbi beneen enquête, ñu daal di siy dugal leneen. Mais gendarmerie bouclé bu mu bouclé enquête bi moo tax mu defeere Fou ci kanam procureur, procureur daal di def mandat dépôt. Donc ban moment la Pape Ndiaye mën a wax sénégalais yi si la Zal Mbaye tudd Fou? Parce que bu dee au moment bu Zal Mbaye nekkee brigade de recherche bu Kër Massar, boobu la Zal Mbaye tudd Fou, jamono jooju gisuñu lu Fou am ci Sénégal wala fu mu toj ba gendarme yi ragal ko convoqué, daa di ñeme convoqué Zo Balde, daa di ñeme convoqué l'autre Dabakh, daa di ñeme convoqué d'autres personnes. Donc Fou kenn mësu ko tudd. Man mën naa wax ne Pape Ndiaye taxaw ne dinañ woo Fou, man it mën naa taxaw ne Fou ba yowmal xiyaam kenn du ko woo. Mooy comme ni mu leen ko waxee woon ba ñuy naan sa mbokk bi, waajooju nu mu tuddati, Tarba Mbaye, bokk na ci mbirum ñoom Aziz Dabala bi. Fii laa taxawoon leen ne Tarba Mbaye bu bokkoon ci mbirum Aziz Dabala bi, ba ñuy enquête ñoom Nabou Leye, di enquête yaay Aziz Dabala, di enquête frère Aziz Dabala, jamono jooju lañ naroon enquête Tarba Mbaye. Mais du ñu xaar pendant un an ñu ñëwaat dina Tarba Mbaye ci la bokk, ñu koy enquête. Bu ñu ko enquêté day ñibbi kër, parce que bu si bokkoon depuis au début lañ koy woo. Loolu it laa lay waxaat ci Fou bi. Zal Mbaye bañ ko njëkkee téye ci 24 heures, andi ko gendarmerie, dañuy enquête ci téléphone am, mën nañ ko xool, dañuy enquête à travers moom muy wax di tontu. Bu ko neexee bu eggee gendarmerie mu def nii ne tontu ma, waxuma. Gendarmerie daal di xool téléphone am. Bu ñu xoolee téléphone am di dugg groupe WhatsApp yi wala ay message am. Sinon tamit mën nañ def réquisition à travers Sonatel. Sonatel di xool ñan la doon jokkool si jokkooy mujj yi, lan lañ doon waxante. Gendarmerie mën na def foofu ay escalier bay jàpp ay nit. Mais Zal Mbaye mënoon na egg gendarmerie, ñu ne ko sëñ bi noo tudd, mu noppi def muuma, du lijjanti, du faale. Am na droit boobu. Ba heure demam jot ñu defeere ko, daal di bindal procureur kii tontuwun, waxul. Procureur it day bind loolu. Nit boo eggee gendarmerie wala police nga ne waxoo, kenn du la dóor ne waxal. Ah, xanaa Sénégal yooyu jékki-jékki di la dóor arrêt ne fo boo waxul tey ñu rey la, nga tiit nga wax. Mais nit ku ñu jàpp police wala gendarmerie, bu la neexee ñu ne la loo wax, nga ne waxuma, loo ci xam xawma, ñu yóbbu la ñu tëj la. Loolu yoon may na la ko. Mais dama la bëgg yëgal ni que bu dee bëgg nga dégg dëgg, Fou ba yowmal xiyaam kenn du ko convoqué. Ma waxaat la fii, Fou buñ ko convoqué ma désactiver sama compte TikTok. Fou buñ ko doon convoqué, convoqué nañ ko jamono ba ñuy convoqué Zo Balde. Fou buñ ko doon convoqué, convoqué nañ ko jamono ba ñuy convoqué Dabaax. Fou buñ ko doon convoqué, convoqué nañ ko balaa ñuy jël Zal Mbaye di ko jox procureur di ko yóbbu mandat dépôt. Zal Mbaye fu mu ne nii tëdd ji na jeelam, mu ngi tëdd kasoom le temps ñuy préparer procès, mu wut ay avocat, mu ñëw tabax taxaw devant la barre, ñu àtte ko. Ku mu doon cëppeel, bu la cëppeelul dootul la cëppeel, parce que fee mu nekk ay pénitencier lañ ko jox. Moom amul pour naan pénitencier Mamadou si la bokk, parce que pénitencier yorul enquête. Pénitencier Kaliphone si la bokk, pénitencier yorul enquête. Te ci biir mën nañ dem ba jékki-jékki benn noonu Kaliphone moo dem di ko yóbbul añ, daa di ko ne booy fii tuddal, tuddal Kaliphone, tuddal Kaliphone, dootul safe. Fu mu waroon tuddee mooy ba enquête bi débuté.
Ñu ubbi enquête, enquête ba tëj na, ñu jox ko procureur, procureur mandat dépôt na ko. Pape Ndiaye na ko faux plainte bu mu si recul, na ko woon ban PV la ñu signé. Zal Mbaye daal di wax lii, bu dee enregistrement audio la nu ko génnee, bu dee PV la bu nu bind na ko génne. Bu ko defee Pape Ndiaye si boppam il risque gros, parce que dina wax ban gendarme moo am audace toog brigade de recherche bu Kër Massar di enquête benn citoyen, citoyen boobu am droit liñ ko enquête yem ci biir gendarme bi, gendarme boobu di génn di ko sosal ci biti, di ko fenal. Boo bëggee dégg dëgg, amul droit boobu. Nit ku ne li nga la enquête, sa avocat moo ko xam, wala yow nga wax ko sa membre de famille. Mais luñ la enquête ci PV ba, yow ak enquêteur bi ak procureur wala sa avocat bi koy fekke, wala yow sa waa kër ñëw nga ne leen nii ak nii la demee. Mais à part loolu, beneen sénégalais bu xamul dossier bi nu mu demee, xanaa mu fekkee ko tribunal, juge taxaw ne yow biñ lay enquête lii nga waxoon, mu ne noo waxuma woon lii, lii nga wax. Mais à part loolu, enquête u jàmbur c'est privé. Da ngay toog, enquêteur bi toog, mu laaj la nga tontu, loo tontu mu bind. Boo paree mu ne la sëñ bi lii yaa ko wax, nga liir est-ce que lii yaa ko wax, nga signé, ñu boucler sa enquête, ñu dem. Secret la, kenn waru ko partager. Donc Pape Ndiaye xaw ma ban muus moo ko piqué, mu toog ci télé bi, mu war a focus ci leneen, mu naan est-ce que xam ngeen ni jëkkëru diw dinañ ko jàpp. Loolu ça se dit pas, ça se fait pas. Dafa juum moom si boppam, bu dem bu doon tey du ko def, te il risque gros nag. Mooy li Sonko waxoon barki démb Ndiaye, amuñu droit ñëw di fësal enquête u jàmbur, rawatina dossier médical. Beneen bi, fan ngay xamee ni fu bokk si Zal Mbaye, bañ ko jàppee dañoo ne defal nañ ko dépistage, ñu ne dafa feebar, amee jàngoro bi. Ñu ne tudd na si Zo Balde, Zo Balde da doon tëdd ak moom, ñu enquête ko, dépisté ko, ñu fekk si jàngoro bi. Ñu ne tëdd na ak Dabaax, ñu enquête ko, dépisté ko, fekk si jàngoro bi. Fu kenn enquête ko, kenn kiiw ko, mais sénégalais yi ñoo enquête fu, ñoo ne ah fu yéen takk ngeen si. Fu daa di dëgër fit daan defi dépistage, parce que ko leer na ko leer Yàlla sekkutoon. Fu bu xalaatoon virgule que sekkoon na ak Zal Mbaye, fu ñu rey ko moo ko gënaloon mu dem defi ji dépistage. Parce que fu kenn forcé wu ko mu dem defi dépistage. Ah, du police moo ko forcé, du gendarmerie, du waa kër moo ko poñe. Dafa leer leer Yàlla sekkut ak ñoom moo tax mu dem. Mais bu ko leeroon leer Yàlla, nee nañ ko Zo Balde am na, Dabaax am na, l'autre am na, nu mu tuddati, comment dirais-je, Zal Mbaye am na. Moom mu leeroon na mës na fóonante rek ak Zal Mbaye, day tiit, da koy jaral mu ne Maam Ndiaye Savon doxal sa dox, ma dox sama dox, du génn dem di def ji ko ñu ne ko am na. Te parce que jour boobu bu demee ñu ne ko am na, Maam Ndiaye Savon boobu la koy may baatam. Donc risque boobu du ko si fekk. Mais fu mu tëdd xam na ni buñ ko yóbboon ba yowmal xiyaam amul feebar, parce que sekk kook ñoom. Parce que bu doon sekkoon na kook Zal Mbaye, comme ni ñu ko waxee, tudd na ko rek, feebar bi daf koy dal, feebar bi daf koy dal. Loolu yépp ay résultat la yu wane ne que fu écarté nañ ko. Bu doon ba mu demee keroog dafa ji dépistage, ñu ne ko gis nañ ko si moom, ñu tudd ko ñàkk tudd, dañu ne kon mos na si wala ñu mos ko. Mais lii dalay won ne mosuñu ko, mosul, parce que ku amee sida moom bu la mosee rek dalay wàll. Loolu moom c'est forcé. Moo tax Zal Mbaye ba mu ko amee.
Léegi Sàlla.
Ba mu Waaw.
Allo. Ma ne sama reer baa ngee ñëw nii te bëgg naa bu may lekka ma concentré. Li nga wax lépp lépp dëgg la te.
Léegi boo paree foofu, audio yi nga xamante ni bëgg naa ko teg, ma ñëw si audio yi.
Waaw, loolu xanaa da ngay bàyyi ba ma reer ba pare, ndax ceebu jën bi yaa ma ne woon bu lekk dara, fi mu ne maa ngi xiifal te ceebu jën bi maa ngi koo pare pare goo xam ne xëy incha allahu rabbi. Léegi problème bi lenn la, li nga wax lépp dëgg la te lii nga fi wax léegi, yal na sa gémmiñ am barke. Yàlla bu ñu woo fu ci kattanu suñu borom bu tedd bi, yal na sa gémmiñ am barke. Na nga ko waxee woon ci taar ba mbaay ba mu dal, yal na dalaat tey. Fu yal na ko Yàlla muccal ci coow lii nii mbaam di muccee ci tabaski, mbaam xuux ni muy muccee ci tabaski. Yal na Yàlla muccal fu ci coow lii noonu, Yàlla bu mu ci gis dara, parce que nit ñi bëgguñu ñu toroxal fu. Xam nga kuñ bëgg a toroxal? Maam Ndiaye Savon.
Parce que soxlawuñu fuu. Sénégalais yi buñ doon tëj fuu 1000 ans yëngalu leen. Ñoom nañu jàpp fuu rek. Su ko defee Mame Ndiaye Savon am naqar, parce que xam nañ ne suñu laalee fuu, naqar bi Mame Ndiaye Savon di am mooy raw sax ba ñu jàppee yaay yi. Yaa ngi dégg? Donc tey bëgguma di xuus ci affaire Mame Ndiaye parce que dama ko bëgg. Su doon keneen nag dinaa ci werante ak yow, mais ba ma bëgg Mame Ndiaye te le fekk yaa ngi wax ci sa nit te maam dama ko bëgg, bëgguma xuus lu baree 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 bare bari daal ci diggante ay affaire fuu Zal Mbaye ak yooyu nangam ak nangam. Comprendre nga? Maam sama nit la, maa ngi koy ñaanal daal ni nga ñaanee, parce que yow da nga tëj suma gémmiñ gi mooy ana sama kaani ga, da nga tëj sama gémmiñ gi mooy da nga wax ne la daloon taar ba mbaay loolu yal na dal fuu, mooy kenn du ko woo, te ñun loolu la ñu bëgg, loolu mooy suñu objectif, Yàlla bu ñu woo fuu. Te incha allahu rabbi gëm naa la ak sa xol bu rafet, Yàlla dina ci def barke ba du am incha allahu rabbi. Léegi xaaral ma jël ndox ma lekk ci ceeb bi, nga may ma benn 10 minutes wala 15 minutes ma reer ba pare, suñu paree ñu continuer parce que ceebu yi ceeb waaw may ma ma su ma ñëwee ñu si Waaw.
D'accord. Léegi le temps ngay reer ci ceeb bi.
Acca.
Dama fi waxoon sànq ne am na benn sénégalais boo xam ne Ok, xaaral ma tëjal ko micro bi.
Ndey ana ndox.
Dafa am benn sénégalais actuellement mu ngi ci diaspora bi. Keroog daf ma contacter, daa dina ma: Kaliphone Sall, dama la yàgg suivre ci internet bi, te wax dëgg fa Yàlla dama lay gis, rien que la vérité, doo wax lu la leerul. Li arrivé ñoom Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé, mu ne moom arrivé na ko. Mu ne parfois mbiru góor jigéen dina am lu la ci dugal, fekk du sa boneef wala leneen. Mu ne dafa préféré bàyyil may audio bu ma live ma teg audio yi. Moom dund na ko, mu wax sénégalais yi lan moo tax mu dund mbiru góor jigéen. Nee na nag daf ma ñaan pour ma changer voix am, parce que étudiant la, ñëw bitim réew jàng ba commencé na liggéey. Bu tegee voix bi rek ay mbokkam dinañ ko xam, famem dinañ ko xam. Donc ba ma ñaanee, nee naa la may naa ko audio yi, après cinq audio damay teg rek audio yi ngeen déglandoo lan la wax moo ko arrivé. Donc ñu déglandoo ko, ñu xaar tuuti ma xool voix bi, bu dee changé na ngeen wax ma changé na. Après mu ngi noonu. Voix bi bu changé ngeen wax ma ah.
Voix bi bu changé. Est-ce que baax na? Changé na, baax na. Bon, ñu déglu.
Waaw, salaamaaleykum Kali. Bu fekkee yow la, dama gis numéro si YouTube quoi en fait. Voilà, je voulais témoigner de quelque chose quoi. Man benn Sénégalais la buy dund à l'extérieur quoi en fait. Amoon lu ma arrivé.
Voix bi changé wul? War na changé normalement. Ah ouais, ah bon, changé wul? Changé na de pourtant. Man maa Oh là là, kii di woote lay woote.
Q Q.
Ah non, woote 3 heures et quelques du matin nga wax ma la pour wax ma voix bi changé wul. Maa ngi gis commentaire bi.
Q Q.
Allo.
Ah, doomu yaay ba nga ma de.
Q.
Hop hop hop, dama nekk live, dama nekk live. Ah non, doomu yaay bàyyi nga ma ne ni. Mais ba ma changé voix bi, audio bi, après voix bi dafa war a changé. Yéen a ngi may dégg? Xaaral ma changé beneen façon voix, mais normalement bu ma tegee audio, voix bi dafa war a changé waale. Xaaral ma xool bi.
Léegi bii voix bii nii changé na, bii nii changé na, bii changé na, bii c'est bon. Xaaral ma teg audio bi ñu xool bu changé wul ngeen wax ma. Mais normalement voix bi bu changé fii, bu tegee audio bi dafa war a changé. Ñu déglu.
Waaw, salaamaaleykum Kali. Waaw, bu fekkee yow la, dama gis numéro si YouTube quoi en fait.
C'est bon.
Voilà, je voulais témoigner de quelque chose.
C'est bon, baax na. Ok, merci. Ok, donc ñu déglu bi, voix bi changé na.
Waaw, salaamaaleykum Kali. Waaw, bu fekkee yow la, dama gis numéro si YouTube quoi en fait. Voilà, je voulais témoigner de quelque chose quoi. Man benn Sénégalais la bu dund à l'extérieur quoi en fait. Waaw, amoon lu ma arrivé.
Déglu leen bu baax. Oh là là.
Normalement bii nii bii voix bii nii bii changé na. Normalement bii, déglu leen bii, bu dee voix bi changé na sama baat changé na, bii c'est bon, bii changé na, bii leer na. Léegi maa ngi teg audio bi, bu dee am na changement ngeen wax ma. Bii nii foog naa mooy gën a leer, yeneen yi day diis quoi. Bii baax na. Léegi xaar ma teg audio bi, bu audio bi changé ngeen wax, bu changé wul nag je comprends rien.
Waaw, salaamaaleykum Kali. Waaw, bu fekkee yow la, dama gis numéro si YouTube quoi en fait. Voilà, je voulais témoigner de quelque chose.
Changé wul, voix bi changé wul, changé wul, c'est pas bon. Xaaral ma jéem a dindi Bluetooth bi, xaaral ma dindi Bluetooth bi, jéem a teg audio bi noonu xool. Mais normalement je comprends pas.
Disconnected.
Ok, léegi lii, léegi sama voix man changé na, sama voix changé na. Ok, léegi xaaral ma jéem a tege téléphone bi noonu ma xool.
Waaw, bu fekkee yow la, dama gis numéro si YouTube quoi en fait. Voilà, je voulais témoigner de quelque chose quoi. Man benn
Léegi voix bi changé na, baax na. Mais yéen ñëpp naan non non, mais loolu nu mu mën a nekkee? Voix bi bu changé fii, bu ma tegee téléphone bi, normalement dafa war a changé. Kon ci yéen la de, normalement voix bi dafa war a changé parce que téléphone bi fu mu ne nii voix bi changé na. Donc bu ma tegee audio bi, voix bi dafa war a changé waale. Xaaral ma déglu, déglu leen.
Waaw, salaamaaleykum Kali. Waaw, bu fekkee yow la, dama gis numéro si YouTube quoi en fait. Voilà, je voulais témoigner de quelque chose quoi. Man benn Sénégalais la.
Changé na, non, normalement war na changé. Ñii di ma naan non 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 non, war na changé parce que comme téléphone bi changé na voix bi rek, sama voix yi ni dégg ngeen ko. Changé wul, non, changé na, si yéen la de. Attends, yéen ñi ne changé wul, je peux pas comprendre, mënul changé. Attends, bàyyi ma teg ko, changé na parce que comme nii nii changé naa rek normalement. Non non non, bon, c'est compliqué kon parce que robot moo am mélodie, vibration claire.
Léegi bii yéen a ngi may dégg, bii nii changé na, sama voix fii changé na. Sama voix changé na fii. Xaar ma jéem a taal micro bi, ma teg kii bi.
Yéen a ngi may dégg? Yéen a ngi may dégg léegi? Voix bi fii changé na si micro bi, oui ou non? Yéen a ngi may dégg wala déggu leen ma? Yéen a ngi may dégg? Vous m'entendez? Oui, voix bi changé na fii si micro bi. Ok, léegi xaaral ma teg son bi. Léegi maa ngi teg audio bi, bu changé ngeen wax ma.
Waaw, salaamaaleykum Kali. Waaw, bu fekkee, waaw, salaamaaleykum Kali. Waaw, bu fekkee yow la, dama gis numéro si YouTube quoi en fait. Voilà, je voulais témoigner.
Non, voix bi changé wul, maa ngi koy dégg fii, changé wul nu mu nekkee tablette, mais c'est pas normal quand même. Xaaral ma xool beneen kii. Changé wul, c'est vrai, changé wul.
Xaar ma teg bi xool, xaar ma teg bi. Man nga changé audio bi, ma def ko plus rapide, xam lan. Léegi xaar ma teg audio bi fii. Quelque chose quoi. Mais bii tam, xaar ma jéem ko teg ci micro bi, ma xool lu muy joxe. Xaar ma dindi fii. Ok, léegi xaaral.
Allo, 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 S A A A A A, allo, allo, A A A. Audio bi ma teg ko ci micro bi. Ok, léegi sama voix fii changé na? Non, changé na. Sama voix changé na? Changé wul de, sama voix changé wul. Lu moo tax sama voix changé wul? Changé wul de. Yéen a ngi may wii, changé na foofu, mais man fii may déglu ni xanaa peut-être téléphone. Sama voix changé na. Ok, léegi xaaral ma jéem a teg audio bi fii si micro bi, ma xool.
Waaw, salaamaaleykum Kali. Waaw, bu fekkee yow la, dama gis numéro si YouTube quoi en fait. Voilà, je voulais témoigner de quelque chose quoi.
Ah, c'est compliqué. Nee nañu non, changé na, changé na, changé wul. Man je comprends pas, parce que voix bi fii, bu ma waxee fii, yéen a ngi ma naan changé na. Audio bee ngi nii, dam ko jël teg ko si micro bi, normalement dafa war a changé. Gars yi ne nañ changé wul. Bon, xaaral ma def ko plus, ma xool lu muy joxe.
Waaw, salaamaaleykum Kali. Waaw, bu fekkee yow la, dama gis numéro si YouTube quoi en fait. Voilà, je voulais témoigner de quelque chose quoi. Man benn Sénégalais la bu dund à l'extérieur quoi en fait.
Bii nii fois deux bi la, mais day gaaw. Ba cat dugg na. Man pourquoi mais ni lu mën a demee nii?
Waaw, salaamaaleykum Kali. Waaw, bu fekkee yow la, dama gis numéro si YouTube quoi en fait. Voilà, je voulais témoigner de quelque chose quoi. Man benn Sénégalais la bu dund à l'extérieur quoi en fait. Voilà, amoon lu arrivé xamante ni daal dama si bëggoon waxtaan ak yow. Voilà. Waaw, salaamaaleykum Kali. Waaw, bu fekkee yow la, dama gis numéro si YouTube quoi en fait. Voilà, je voulais témoigner de quelque chose quoi. Man benn Sénégalais la bu dund à l'extérieur quoi en fait. Voilà, amoon lu ma arrivé xamante ni daal dama si bëggoon waxtaan ak yow. Voilà. Dama xëyoon tey dégg benn information par rapport lu ñu wax ci wàllum, voilà, juste que dama xëyoon tey dégg benn information par rapport lu ñu wax ci wàllum homosexualité quoi en fait. Voilà, man dafa am lu ma arrivé personnellement quoi, xamante ni dama ko yàgg denc sama xol. Mu ni ma ay problème yu bëri, ma bëggoon ko partager quoi en fait. Voilà, peut-être mën na jëriñ. Ma ne woon comme que yéen ñi nga xamante ne yéen a yor.
C'est bon maintenant, hein? C'est bon. C'est bon, hein? Ok, kon ñu déglu, ah.
Voilà, juste que dama xëyoon tey dégg benn information par rapport lu ñu wax ci wàllum homosexualité quoi en fait. Voilà, man dafa am lu ma arrivé personnellement quoi, xamante ni dama ko yàgg denc sama xol. Mu ni ma ay problème yu bëri, ma bëggoon ko partager quoi en fait. Voilà, peut-être mën na jëriñ. Ma ne woon comme que yéen ñi nga xamante ne yéen a yor kaddu askan.
Non, man maa ko def fois 1,50 bi pour mu gaaw, parce que voix bi changé wul, te dama waxoon daf ma ñaanoon pour ma changer voix am, parce que li muy wax fii dafa grave. Donc nag je sais pas comment faire pour changer. Man nii sama voix changé na normalement. Audio bee nekk nii, bu ma ko play fii rek, amul fii amul dara, normalement waroon na changer.
Bon, je sais pas, xaaral ma xool.
Voilà, juste que dama xëyoon tey dégg benn information par rapport lu ñu wax ci wàllum homosexualité quoi en fait. Voilà, man dafa am lu ma arrivé personnellement quoi, xamante ni dama ko yàgg denc sama xol. Mu ni ma ay problème yu bëri, ma bëggoon ko partager quoi en fait. Voilà, peut-être mën na jëriñ. Ma ne woon comme que yéen ñi nga xamante ne yéen a yor kaddu askan bi quoi, seen baat. Voilà, juste que dama xëyoon tey dégg benn information par rapport lu ñu wax ci wàllum homosexualité quoi en fait. Voilà, man dafa am lu ma arrivé personnellement quoi, xamante ni dama ko yàgg denc sama xol. Mu ni ma ay problème yu bëri, ma bëggoon ko partager quoi en fait. Voilà, peut-être mën na jëriñ. Ma ne woon comme que yéen ñi nga xamante ne yéen a yor kaddu askan bi quoi, seen baat moo gën a sori quoi en fait. Voilà, ma bëggoon ko la ko partager, bu fekkee mën nga ko jàllale quoi en fait, parce que ça fait longtemps que maa ngi ko denc quoi en fait. Voilà, bu fekkee mën nga gisee sama voix aussi dina baax trop. Benn étudiant bu ñëwoon jàng si la extérieur quoi. Voilà, par la suite mu nekk di liggéey ba benn jour ma am contact ak benn tubaab quoi en fait. Voilà, par la suite suñu waxtaanee mu évaluer ma quoi en fait. Ne ma par exemple dafa bëggoon a dimbali ma pour ma am liggéey quoi. Waaw, ba ma laajee lan ngay def, ma ne ko man bon, dama ñëw pour jàng si, mais à temps en temps su ma gisee n'importe quel liggéey damay liggéey n'importe quel liggéey quoi. Voilà, fu mën a dem pour am dara dama fay dem pour mën a dund quoi. Voilà, par la suite si moom dafa am entreprise. Voilà, day def ay ñuy wax cargo quoi, maanaam jënd ak jaay dëkk ak dëkk quoi, diggante Turquie ak Russie. Voilà, moom comme que man gis nañu man dama nekk xamante ne nii damay làkk làkk yu bëri quoi, moom français, anglais ak dëkk bu nekk aussi damay làkk làkk quoi. Moom dafa soxla benn saaru profil boobu. Par la suite ma ne ko baax na, léegi mën nañu essayer. Voilà, mu ne ma ñëwal sama entreprise, jox ma adresse bi, tu vois. Ma ñëw, ma ni ñuy liggéey, def ma may ma confiance quoi en fait. Voilà, dima jàppale aussi su ma soxlaa yenn des fois ay yenn bagages yi ma ko jëndal, di ma jàppale quoi en fait, may liggéey ak moom. Su ma xëyee dem liggéey. Voilà, par la suite ma commencé.
Man de jommi na.
Voilà, par la suite.
Ñii ñu ngi naan baaxul, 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 baaxul. Je comprends rien moi. Ñii ñu ngi naan baaxul, xaw ma est-ce que du seen téléphone yi, ñenn ñi dañoo yor yenn téléphone yi baax, ñeneen ñi, man je comprends pas. Normalement fii nii rek ci téléphone bi. Ci lii de mooy cat nag.
Parce que fii ma def ni aucun, aucun bi mooy amul benn effet bi, aucun bi mooy amul benn effet, aucun bi. Mais bu ma duggee fii bii.
Laa doon changer voix yi mooy bi ma bës nii, bii di quelque chose pour essayer un effet. Bii laa doon bii. Waaw, bii baax na, mais bu ma tegee audio bi du changer kii bi, loolu mooy problème bi. Bii instant bi bu ma waxee sama voix changé na exactement, mais le problème en est que bu ma waxee bii baax na, mais léegi bu ma tegee audio bi voix bi du changer. Xaar ma teg explique directement, je peux pas expliquer sincèrement parler, c'est un peu long, c'est un peu compliqué. Xaaral ma tegaat ko rek ngeen déglu xool.
Waaw, léegi dama bëggoon bàyyi benn audio quoi en fait. Voilà, bu fekkee aussi mën nga crypter sama voix quoi en fait. Voilà, bu fekkee mën nga crypter sama voix aussi dina baax trop. Suñu waxtaanee mu évaluer ma quoi en fait. Ne ma par exemple bu waaw, man de je suis un étudiant quoi en fait, benn étudiant bu ñëwoon jàng si la extérieur quoi. Voilà, par la suite mu nekk di liggéey ba benn jour ma am contact ak benn benn tubaab quoi en fait. Voilà, par la suite suñu waxtaanee, mu évaluer ma quoi en fait, ne ma par exemple dafa bëggoon dimbali ma pour ma am liggéey quoi. Waaw, bu ma laajee lan ngay def, ma ne.
Ah, c'est compliqué la famille. Man de xamatuma si dara, wax dëgg fa Yàlla. Gars yi ñu ngi naan bu ma tegee voix bi mën nañ ko xàmmee, te daf ma ñaanoon naa changer voix am. Loolu mooy wax ji nag, daf ma ko ñaanoon. Xaw na mu ngi seetaan wala seetaanul, mais comme daf ma ko ñaanoon, te comme presque à 8000 personnes, YouTube yëpp a ngi toog, dañ koy daggati dugal ko, te buñ ko dugalee te changer mu voix am, dama koy tooñ, wax dëgg fa Yàlla, te bëgguma ko tooñ. Ah, général nga ne c'est bon. Général, yéen lu ngeen dagg rek ngeen wër. Gars yi nee nañu woo baaxul, dafa leer, changé na. Am na ñu naan changé na, am na ñu ne changé wul. Man je comprends pas. Est-ce que du si téléphone yi ngeen yori? Normalement man fii ma laal nii, bindal na ma changé na. Nii may waxee nii, gis ngeen sama voix changé na, mais bu ma tegee audio bi damay gis ne changé wul. Bu ma ko fois deux bee tamit, da ngeen naan dafa gaaw, déggu leen dara. Changé na. Am na ñu naan changé na, am na ñu ne changé wul. Toppkatukaay yi dañuy naan changé na, ñii bëgg lu dëggu nag dañuy ne changé wul. Te li ma wax nii c'est intéressant parce que moom daf ko dund ak lan moo ko dundloo. Sénégal la nekk, mu nekk étudiant, ñëw ba bitim réew di ko dund. Lu ko ko defloo? Tubaab bu mu doon liggéeyal, après tubaab bi jël ko, mu nekk ak jabar ji ak moom, ñi ñoom ñett, muy partout, mu juri tubaab bi di nekk ak moom, ainsi de suite. C'est compliqué, ça change mais c'est léger. Ba toute façon fi may dugal application bi, dugal naa ko, changé na, mais bu ma jëlee audio bi di teg, audio bi du changé. Xaaral ma déglu fii, xaaral ma déglu fii, yónnee nañ ma kii bi, xaaral na quittez pas. Exactement, voix bi changé na parce que am na ku ma ko daggal li ma doon wax, yónnee na ma ko, dégg naa voix bi ak li nekk ci audio bi, am na changement, am na changement. Xëy na yéen ni ngeen di koy déggee leer na, mais ni ma ko yónnee audio ak bu ma ko dégloo ci vidéo bi am na changement. Exactement, c'est que vous n'avez pas compris. Yéen bu ngeen di déglu di ngeen ko dégg muy leer exactement, mais voix am changé na parce que audio yi ñu ngi nii. Léegi dañ maa yónnee vidéo li ma doon wax, am na ku ko daggati yónnee ma, déglu naa ko sam bopp, mais bu ma play audio yi, audio yi dafa xaw a diis. Baatam bu ma ko dégloo audio yi ak bu ma dégloo bii ñu ma daggal am na différence, parce que bii ñu ma daggal a ngi nii, daggal nañ ma ko, moo nekk nii. Waaw, daggal nañ ma, dégg naa ko, voix bi changé na. Ouais, changé na. Moo tax depuis sànq ba léegi yéen ma changé wul, changé wul, mais changé na. Ok, ñu dem, changé na, voix bi changé na. Dafa léger si yéen, di ngeen dégg bu baax li mu wax, mais ni ma ko yónnee par audio ak bu ma ko dégloo vidéo bi ni ma ko daggalee, c'est deux choses différentes. Moom bu toogee bu dégloo dina ne lii du voix am. Ay waa këram it bu ñu déggee dinañ ne lii du voix am, parce que voix am moom fu mu ne nii, bu ma changé wul voix bi, ma ñamal leen tuuti rek. Xaara, xaara, ma bañ a changé voix bi, ma ñamal leen tuuti ngeen xam ne changé na. Xoola, xaara, pour vous montrer rek que voix bi changé na. Xaara ma dindi changé voix bi ngeen déglu.
Fu mu ne nii dindi naa changer voix bi. Du gis nga dindi naa changer voix bi. Déglul fii moom nu muy mel.
Waaw, salaamaaleykum Kali. Waaw, bu fekkee yow la, dama gis numéro si.
Du gis ngeen fu mu ne nii dindi naa changer voix bi. Gis ngeen voix bi nu mu mel, c'est différent ak voix bi ngeen di dégg. Attends, ma defar ko. Si am na changement parce que man maa ngi jàkkaarloog application bi fii, mu ngi nii bind champ.
Nii mu ngi leer fii. Ok, c'est bon. Ok, léegi gis ko audio yi ma yor, bu ma ko dégloo voix bu may jox c'est différent. Daggal nañ ma enregistrement bu may wax, am na différence. Ok, léegi on écoute, c'est bon.
Salaamaaleykum Kali. Waaw, bu fekkee yow la, dama gis numéro si YouTube quoi en fait. Voilà, je voulais témoigner de quelque chose quoi. Man benn Sénégalais la buy dund à l'extérieur quoi en fait. Voilà, amoon lu ma arrivé loo xamante ni daal dama si bëggoon waxtaan ak yow. Voilà. Dama xëyoon tey dégg benn information par rapport lu ñu wax ci wàllum homosexualité quoi en fait. Voilà, man dafa am lu ma arrivé personnellement quoi, xamante ni dama ko yàgg denc sama xol. Mu ni ma ay problème yu bëri, ma bëggoon ko partager quoi en fait. Voilà, peut-être mën na jëriñ. Ma ne woon comme que yéen ñi nga xamante ne yéen a yor kaddu askan bi quoi, seen baat moo gën a sori quoi en fait. Voilà, ma bëggoon ko la ko partager, bu fekkee mën nga ko jàllale quoi en fait, parce que ça fait longtemps que maa ngi ko denc quoi en fait. Waaw, léegi dama bëggoon bàyyi benn audio quoi en fait. Voilà, bu fekkee aussi mën nga crypter sama voix quoi en fait. Voilà, bu fekkee mën nga crypter sama voix aussi dina baax trop. Man bon, dama ñëw pour jàng si, mais au temps en temps su ma gisee n'importe quel liggéey quoi, voilà, fu mu mën a dem pour am dara dama fay dem. Waaw, man de je suis un étudiant quoi en fait, benn étudiant bu ñëwoon jàng si la extérieur quoi. Voilà, par la suite ma nekk di liggéey ba benn jour ma am contact ak benn tubaab quoi en fait. Voilà, par la suite suñu waxtaanee mu évaluer ma quoi en fait. Ne ma par exemple dafa bëggoon dimbali ma pour ma am liggéey quoi. Waaw, bu ma laajee lan ngay def, ma ne ko man bon, dama ñëw pour jàng si, mais au temps en temps su ma gisee n'importe quel liggéey damay liggéey n'importe quel liggéey quoi. Voilà, fu mu mën a dem pour am dara dama fay dem pour mën a dund quoi. Voilà, par la suite si ma ne moom dafa am entreprise. Voilà, day def ay lu ñuy wax cargo quoi, maanaam jënd ak jaay dëkk ak dëkk quoi, diggante Turquie ak Russie. Voilà, mu ne ma comme que man gis na ni man dama nekk xamante ne nii damay làkk langue yu làkk yu bëri quoi, français, anglais ak dëkk bu ma nekk aussi damay làkk seen làkk quoi. Moom dafa soxla benn genre profil boobu. Par la suite ma ne ko baax na, léegi mën nañu essayer. Voilà, mu ne ma ñëwal sama entreprise, jox ma adresse bi, tu vois. Ma ñëw, man ma ni ñuy liggéey, def ma may ma confiance quoi en fait. Voilà, dama jàppale aussi su ma soxlaa yenn des fois yenn bagages yi moo koy jëndal, di ma jàppale quoi en fait, may liggéey ak moom su ma xëyee dem liggéey. Voilà, par la suite mu commencé di ma may confiance, di wan ne moom nit ku baax la, xam nga, ubbil ma kanamam, nit ku gentil quoi en fait. Man tamit bon, par naïveté quoi aussi, bon, ma yaakaar ne moom bon, comme que daf ma gis am yërmande si man, am des bonnes intentions quoi pour jàppale ma quoi en fait. Voilà, ma commencé di ko fréquenter, ñuy liggéey, xam nga, des fois ma may boole ay contact ay nit ñu nekk ay yeneen dëkk, may wax ak ñoom si anglais, di expliquer yenn façon machine lañuy jaay quoi en fait. Voilà, comme traducteur quoi. Léegi par la suite may invité restaurant, présenté ma benn jabaram, xaw ma jabaram la, xaw ma gelam la, mais daal nekkalem daal, présenté ma nekkalem, ñu dem restaurant di lekkandoo chaque week-end. Par la suite ma gis ne nekkalem bi moom bu ñu nekkee si restaurant bi moom daf may jege quoi en fait. Moom comme day fàtte waa ji quoi, si man lay nekk, xam nga, di ma laaj, di ma laal, di ma touché quoi. Voilà, léegi moom mu wax ne ma carrément ni ma sama nekkaal bi moom dafa bëgg quoi en fait. Ma ne ko loolu mun nekkee, ma ne ko kii xanaa sa jabar man noonu, loolu du problème. Voilà, ma ñoom noonu la ñuy nekkee quoi, xam nga. Man tamit parce que ma topp sama bànneexu bakkan, ma topp si lu ko neex, ñu def ay plan à trois quoi en fait. Voilà, plan à trois, maanaam sekk ak ñett quoi, man moom ak gelam bi. Ma gën a moom bon, loolu benn genre plaisir la quoi bu xamante ne moom da ko neex quoi di ko def, mais amul benn ngaañ quoi. Man tamit ma gis ne comme que góor la aussi, topp sama bànneexu bakkan di mooy Yàlla ak jabaram bi ak moom quoi. Mais man moom musu am contact maanaam góor jigéen quoi. Man moom musuma laal, musuma touché di ma def ay yenn affaire góor jigéen quoi. Mais dañuy bokk ak jabaram bi di sëy quoi. Waaw, maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla ma Yàlla jégal samay baakaaru démb. Voilà, man maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla jégal ma daal samay baakaaru démb daal. Par la suite ñu nekk ci loolu quoi en fait. Voilà, des fois weekend bi ñu ànd restaurant lekk, Ànd dem bokk jabar, bokk ay gelam quoi, ñi bokk ay gelam. Mais man moom mos ñu am contact physique góor jigéen quoi. Yàlla def ñu liggéey lu mot ay 6 mois, 7 mois. Benn jour ma woo ko, ma ne ko man ah, lu ñuy def nii quoi, maanaam lu ñuy seq sa jabar nii wala ñuy seq yeneen xale jigéen nii, man loolu neexuma quoi en fait. Sentir ma sama bopp quoi, gisuma si plaisir quoi. Voilà, te man dama nekk ñu xamante ne nii dama ouvert, dama honnête. Voilà, lu ñuy nekk di seq ak jigéen ñi, man loolu neexuma, maanaam partout man loolu man bëgguma ko quoi, man awma si plaisir. Voilà, man dama am plaisir mooy nekk ak kenn ak kenn quoi, maanaam sama gel. Mais comme yow ni ngay amee plaisir, man bokkul ak yooyu quoi. Moom nag mu merci quoi. Voilà, ma gis ni léegi ma di ma buddee, xam nga, su ma ñëwee des fois dama nuyu, comme que par weekend bi daf may woo ne ma kañ dem quoi, samedi kañ dem, xam nga, restaurant pare nekk ak boy comme partout aussi quoi. Ma ne ko non, man loolu arrangé wu ma quoi en fait. Voilà, boo bëggee ma yow li liggéey ñu waxante woon lundi ba vendredi, weekend bi man loolu sama jour la quoi, maa ko moom quoi en fait. Mais lundi ba vendredi loolu sa jour la, maanaam sa temps la quoi pour liggéey. Mu merci, mu ma non, affaire bi mënul demee noonu quoi, man su ma lay dimbali ma tee tam dama may jàppale quoi, mais man loolu mënu ma ko def quoi en fait. Voilà, man ma investir loo xamante ni man neexuma. Voilà, par la suite bon, ma gis ni mu changé comportement ak man. Ma demee nag xam ne man fu ma nekk dama see xat, ma jël ay bagages am yi ma joxoon lépp, ordinateur am ak yëpp ma xam dama joxoon, ma delloo ko ko. Ma ne ko man instant yii nii man mooy loolu quoi, man bëggatuma liggéey quoi. Voilà, par la suite ci la négocier ak man ne ma léegi garaawul quoi, nañu bàyyi loolu quoi, nañu bàyyi wàllum lu ñu mooy wàllum seeq jigéen ñi quoi, garaawul, ñëw nga liggéey si. Ma xëy di liggéey si ba benn jour mu invité ma këram encore, man moom ak jabar ak gelam, ñu toog di lekkandoo comme d'habitude quoi, yàgg nañ lekk si këram quoi, teg musique lekk. Dama yaakaar dafa lu mu def sama, dama drogué quoi en fait. Voilà, mu drogué ma waaye seeq ak man quoi en fait ci ginnaaw. Voilà, man jour boobu maa ngi lu ma sama souvenir quoi, man ba ma yeewoo xam naa ne ci këram laa yeewoo quoi. Ba ma yeewoo ma démb da nga ma wax ni sa bopp da doon metti, da nga bëgg a dem tëddi quoi. Voilà, man ba ma yeewoo si këram laa yeewoo, moom këram la, kër bi yaatu la. Ba ma yeewoo si dal bi man kese maa nekk quoi, nekkuma kenn. Mais këram bëri na ay nekk quoi, ñetti chambre la, deux chambres ak salon quoi. Ma yeewoo dama jóg may bunt bi, ma gis ni moo ak jabaram ñoo ngi nelaw seen nekk quoi, mais man kese maa tëdd. Mais nag ba ma yeewoo man sur le sang sentiruma dara quoi en fait, sur le sang sentiruma benn douleur. Voilà, sentiruma benn douleur. Dama sangu, ma ne man maa ngi xëy quoi, maa ngi xëy, maa ngi dem quoi. Ma ok, après nañ déggante. Ma génne ba ñibbi, ma santi man sama ginnaaw gi daal normalul quoi, c'est-à-dire que comme damay couler quoi en fait. Ma dugg ci douche laal sama ginnaaw gi, si laa gisee ni daal normalul quoi en fait. Voilà, normal mu ma la mu dal. Par la suite waxuma dara quoi, ma ne man bon, peut-être lu sama xel musul ni jàpp ni daf ma ginnaawoo quoi. Ba léegi nee na xaw ma leen mu ma la justifier ni daf ma ginnaawoo, mënu ma la wax ni daf ma ginnaawoo, mais man dofuma quoi, xam nga ñun ay nit lañu quoi. Ma toog benn fan, sama biir bi di metti quoi en fait, sama biir bi def ay wuwu di mel li ngelawal. Man dama jàppoon sax dañ maa kort, maa ngi naan dañ maa liggéey wala dañ maa kort wala dañ maa jox lu bon quoi. Voilà, par la suite nag ci laa gis ne nag maa ngi commencé am problème sérieux, problème ginnaaw. Voilà, ma bëgg la wax ne par exemple ñu bëri ñoo ngi nekk ci ay entreprise, ñu leen di ginnaawoo quoi, te ñu koy xam. Voilà, ñi xam ne ñoom dañ leen di ginnaawoo, ñu leen jox seen ginnaaw, ñu leen koy def. Voilà, pour lan? Pour ay position wala pour xaalis. Voilà, te saa yi may wax yow nii, c'est-à-dire que loolu maanaam organisation bu ngand la quoi en fait. Man waa ji doon liggéey moom borom alal la quoi, yaa borom alal la, mais ñoom maanaam organisation bu mag la quoi, maanaam comme genre ay lobby la quoi en fait. Voilà, te ñoom dañuy jàpp ay nit, maanaam jox la position, soit ay poste, di la fay xaalis bu bëri, mais dañ lay ginnaawoo. Te yow da ngay xam ne ñoom dañ lay ginnaawoo, da ngay conscient quoi, da ngay nangu quoi ñu lay ginnaawoo quoi. Ñu bëri ñu ngi leen di ginnaawoo, di leen sëyee si ginnaaw. Du question ne dañoo bëgg nekk góor jigéen de, du question ay góor jigéen lañu, mais dañuy bëgg a maintenir si ay poste leen di jox quoi en fait, wala gëmuñu seen bopp. Man li may wax yow nii dépp ba ma conscient ne que kii peut-être dama ginnaawoo, ah, la ne ko carrément man bëgg ma amante yow benn. Te laaj naa ko, ma ne ko yow est-ce que da nga ma ginnaawoo quoi, da nga ma doroo ginnaawoo ma?
Man mooy naka nga mën a xalaatee loolu quoi? Te man xam naa ne jot naa ne loolu moo am quoi. Voilà. Ba saa yi may wax nii, man dama bàyyi loolu, dem di continuer defaat sama liggéey man defar may liggéey yi ma doon defar, ma dem def ko. Chaque jour damay bind ba ma bàyyi noonu, chaque jour mu bind ma damay xanaa ngaa dof quoi, dañoo liggéey si quoi. Ma ne man liggéeyu ma ak yow quoi. Voilà, ma ne man liggéeyu ma ak yow, man awma confiance yow quoi. Ma ak yow ba ñuy départ dañoo waxante woon si wàllum liggéey, mais yow leneen nga ma bëgg a amal quoi. Dafa ma bëgg a soppil, def ma esclave quoi, def ma góor jigéen quoi en fait, di ma ginnaawoo quoi. Ma bàyyi ba may waxee nii Yàlla mooy suturaal nii. Xam nga maa ngi def sama liggéey xamante ne nii dama Yàlla may ma jël, maa ngi dund sama dund. Mais ba may waxee nii bàyyi ñu ma quoi. Ba may waxee nii bàyyi ñu ma, da may topp quoi. Billahi wala azim, loolu boo ko waxee ne duñ ko gëm nag, mais lobby la quoi, organisation la, dañuy wër fépp foo xam ne jaar nga fa rek, dañ fay jaar yàq sa der quoi. Mais fu ngay liggéey sax dañ lay topp. Waaw, di wax ne par exemple alalu àdduna jarul yéen ñi quoi, tôt ou tard ñëpp dañuy dee. Man loolu laa gëm quoi. Voilà, def nañ ay erreur avant. Voilà, loo xamante ne nii dañoo ñëw bees, conscient wu ñu quoi, xamuñu àdduna muy doxee. Foo ne daal bon, lépp loo gis rek moom jàmm la quoi, dem dugg si. Ndax ñun Sénégalais yi xamuñu. Man ma nekk Sénégal xaw ma woon góor jigéen. Ma ne Sénégal mosuma gëm ni nit dina ginnaaw morom nitam quoi en fait. Voilà, moo tax ba may ànd ak ñoom, ba may ànd ak waa ji noonu, mosuma njort ne kii am na ay intention ginnaaw moom quoi. Voilà, mais nag leen laa def erreur mooy lu ma ànd ak moom di seex ak ay jigéen quoi, maanaam partout, maanaam diggante góor ak jigéen, loolu def naa ko quoi, seex jigéen ak moom. Voilà, di bàyyi loo xel ni ñëpp la ñuy dee quoi ëllëg, te ku nekk ak sa bàmmeel quoi. Voilà, maa ngi sama dund. Waaw Kali, waaw, ba dëgg Yàlla moom ma vocal nii moom sama xol laa ko tibbee quoi. Voilà, ndax denc naa ko lu yàgg, mais nag maa ngi retrouvé sama vie normale, maa ngi dund. Waaw, ndax lu ma la mën a xamal mooy ñoom ay borom doole lañu, waaye ma lay waxal nii borom doole la. Voilà, même pour gis ko sax ma fekk ko entreprise am wala ma fekk ko këram. Te am na jamono yoo xamante ne jël naa intention pour rey ko quoi. Dëgg Yàlla moom toll naa fa xamante ne nii jël naa intention, ma ne kii dama ko bëgg a bind, suñu gisantee ma jam ko quoi. Loolu laa bëggoon. Voilà, mais di xam ne ñoom ay borom doole lañ quoi, ndax ñoom man présenté na ma ay nit. Voilà, ay chef de police wala ay bëri na, bëri ñu fi nekk, wala ay mannequin, surtout mannequin yi ngay gis boo xam ne dañuy ñëw ne ay mannequin lañu, ñu leen jàpp di leen tël ci ginnaaw, xam nga, jox leen ay position quoi en fait, ñu voyager dem ak ñëw, xam nga. Waaw, ma lay wax nii ba léegi may waxee nii dañ may topp quoi, ba may waxee nii dañ may topp. Yaa ma luy benn kër, mën nañ pirater sa téléphone, man dañuy pirater sa téléphone, dañuy xam sa numéro. Voilà, dañuy liggéeyal ay ñu ne si kaw quoi, dañuy pirater sa téléphone, xam fépp fooy dugg ak fooy génn, fooy liggéeyee. Dañuy dem wax ak sa patron ne kii bu ko jël. Wala nga dëkk si benn kër, ñu ñëw fexe ba xamante ak borom kër gi, fay ko xaalis yu bëri, ne ko kii bu mu fi dëkk. Waaw, ndax ñoom am nañu kii boobu quoi, am nañu loolu, am nañu capacité boobu quoi si wàllum finance. Am na loolu quoi. Voilà, c'est-à-dire fépp foo jaaral socialement dañ lay écarté quoi en fait. Voilà, socialement dañ lay écarté. Mais daal ñuy wax ne ñu Sénégal dañoo gëm Yàlla quoi. Ñàkk ñëpp am Yàlla moo gën nga am ñëpp ñàkk Yàlla quoi. Man loolu laa gëm quoi, loolu mooy sama philosophie quoi en fait. Voilà, xam nga ne sama diggante sama borom maa ngi koy jéem a rafetal sama diggante sama borom. Xam nga position bi, mais man dama jàpp ne wut Yàlla moo gën a wut àdduna quoi en fait. Voilà, di jégalu si vocal bi gudd na, maa ngi ñaan nga jàllaleel ma ko. Dama wax loo xamante nii mooy sama xol ëllëg aussi pour yeneen génération yi ñëw, ñu bàyyi si loolu xel, di maytu quoi en fait. Voilà, di maytu surtout entreprise yi, nit ñi dañoo ñëw di la proposer ay poste, bu demee ba gis ni sa dafa louche, dawal génn quoi, wala nga maytu. Voilà, man ma ne ba ne waa ji man ba par exemple man amatuma envie def ay partouze quoi. Moom si la commencé am ay njort yu ñaaw si man quoi nakati. Voilà, ba li may wax nii arrivé ma, mais man musuma dem jox sama bopp góor ne ma tëddee ma quoi. Loolu musuma ko wax góor. Man góor sax sañ ma taxaw ne ma dama lay tëddee, xanaa damay rey ne moom tëddee ma. Loolu moo am nga conscient nii, xanaa nga jël paaka wala nga yéema ba mu dëgg nga tëddee ma wala nga ray ma. Voilà, man gis naa ne dafa def dara sama lekk wala sama naan jaar sama ginnaaw quoi. Mais ba léegi may waxee nii nag, mun ma la wax nii nii la demee quoi, xaw ma ci dara dara, mais dama am njort bu ñaaw nii kii daf ma jaarale. Laaj naa ko waa bind naa ko.
Ah.
Sawaay, yéen ko déggandoo, c'est-à-dire bi tamit xaw na bari tuuti. Nit ki moom, buñ la tëddee, xam nga tëddee nañ la wala buñ la tëddeewul, parce que yow sa bopp ci biir wax dafa ne toog na mu sentir ginnaawam bi xaw a doy waar, mel ni luy kuule. Après nga toogaat naan wóoruma ndax tëddee na ma wala tëddeewuma. Boppam lay ndax je sais pas, parce que moo ko wax, mu ne dafa mel ni dañ ko doroge, mu yeewu, mais sentir na ni après mu jékki-jékki biiram bi di métti. Donc y a des non-dits, day bëgg a wax, après benn instant mu ragal. Donc mu ngi noonu, c'est un peu compliqué. Xaaral ma changer voix bi.
Ok, yaakaar naa ni voix bi baax na sànq, parce que voix audio bi ak voix bi mu leen tegal am na différence. Man déglu naa voix audio bi. Donc Kaliphone bu ko jugé wu ma ko de, néew ma lu tax mu def ko. Dam la ni dafa toog mu ne leeru ko ndax waa ji def na ko. Benn moment tamit mu ne ba mu yeewoo ginnaawam bi sofe na, tàng na, mu toog sax ba amee mettitu biir. Ma ne ko boo demee ba sa ginnaaw sofe, nga dem ba amee mettitu biir, musula dal, nga jàpp ne waa ji dala tëdde, kon dala tëdde. Moom ci boppam wax na ko, moo ko waxal boppam. Wax dëgg fa Yàlla, parce que nit ginnaaw ak nu muy xatee, parfois nga dem duus nga lekk ay màdd sax, màdd yee di bëgg génn, nga yuuxu foofu di cëppi cëppeek di onk ak yi kenn xamut ci doomu màdd. Waxuma la ak ñuy war a jël benn ab kuur nar ko dugal sa ginnaaw bi, xam nga ni loolu du jàmm. Wax dëgg fa Yàlla, man de xaw ma produit, souvent ñu naan produit sàngam lañ ci def, xaw ma ban produit lañ ci mën a def, mel ni luy taawi élastique, mais jaaxal na ma. Ab dama xam ne kat booy lekk parfois màdd rek nga yàqamti wan ñetti doom, parfois nga dem toog ci duus bi nga woy mbay, waaw, naan on on un ah, jël parfois sa baaraam bi di ko jéem a génne màdd bi, di rëcc loolu woon ne màdd ba. Ay jaar ngeen ci, nekk leen ay nit, jaar ngeen ci de. Kan moo si jaarul jël baaraamam bi di jéem a génne màdd bi? Seen diggante ak Yàlla, jaaru leen ci. Ah, xam nga lekkkatu buy yi sax parfois buy garaawul, parfois mun nga seere seere buy mooy loolu, mais màdd gën a garaaw ci lépp. Màdd boo lekkee cinq doomu màdd de, boo demee douche di nga rëcc loo doon wan ne màdd ya. Boo koy wan dina neex nag, nga jékki-jékki naan ah, wan naa màdd. Ba wan ne benn ñaar moom garaawul, waaye boo ko continuer wan ba wan ne juróom di nga woy mbay de. Parfois nga ne xaaral ma jëli saabu, parfois nga jël sa baaraam bi di ko dimbali pour muy génn. Dund ngeen ko wala dund leen ko? Wax leen ma seen temps booy, wax leen ma seen temps booy rek, seen diggante ak Yàlla. Daanu leen jékki-jékki jëli saabu di ko jéem a kii pour màdd bi abale. Parfois ngeen jël seen baaraam bi di ko jéem a daggati pour màdd ba abale. Dund ngeen ko de. Lekkkatu màdd yëpp jaar nañ fa. Bu dee lekku leen màdd nag ak lekkkatu keew yi, ay laajal lekkkatu keew yi ñoo gën a jommi ñëpp. Parfois nga dugg ci toilette gis lekkkatu keew wa fa jaar, xaw na yàq toilette ba. Lii mbaa jàmm. Kii nee na Kali please damay lekk. Loolu lu mu yàqee sa lekk? Génn leen seen jikko yi ngeen nekk. Kali please damay lekk, te duus bee ngi jàkkaarloog yow, boo lekkee ba pare nga dem ci duus ba. Génn leen si li ngeen nekk, loolu du problème. Lekk ak ñàkk lekk si yemale. Fooy toog di lekk sa biir néeg, da ngay jékki-jékki gis salle de bain bee ngi ci wet bi. Génn leen si li ngeen ne. Dëgg bu ñëwee nañu wax dëgg rek te Yàlla tax. Lekkkatu keew yi, lekkkatu suuf yi, lekkkatu màdd yi ak ñan, Yàlla baax na. Sëñ Pape ba léegi moom mu ngi reer. Fouta Tampi seenoon naa sa kii, xaar ma jël imam, xaar ma nekk di dindi sama micro beeg yooyu mooy eggali. Ah, imam sañ na nelaw fii. Imam, coy Yàlla, boo bàyyiwul maam borom Touba, boo bàyyiwul maam Alaaji Malik, boo bàyyiwul maam Bukunta Njaasaan, boo bàyyiwul maam Limaamu Laay, yooyu ngay mujj. Tànqal nit ñi, Damay julli guddi bi, damay julli guddi bi. Yaa ngi ni Yàlla weer même pas 4 heures du matin Europe. Yow ban heure nga nar a julli? Ay ay. Imam tëj na micro ba. Yeewu na ba tëj micro ba. Waa imam, kan moo tëj micro imam bi? Barke Rasulaay. Waaw waaw. Eh, moytul, déglul, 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 teet déglul. À tout moment teet mën na ñëw de. Moo ko tey, barke yonent bi tey ko, billaahi tey ko. Lii kuy nelaw koy def. Yéen xamewu leen xarang nelaw ak nelaw tey. Lii tayu ko, tayu ko, Yàlla xam ne tayu ko.
Waaye capturé li ngir Yàlla, capturé leen li.
Yow kay xam nga gars yi capturé nañ ko bu yàgg. Léegi mu yeew, billaahi tay ko, barke yonent bi tay ko, Yàlla xam ne tay ko. Xaaral ma jéem a taal caméra bi bu dee dina tàkk.
Kii di nelaw.
Billaahi tay ko.
Telu ko de, kii muy nelaw, di nelaw xandoor la.
Non, tayu ko, téléphone bi la teg ci wet bi. Mu nelaw.
Di nelaw xandoor la.
Non, mu ngi nelaw, dof yi ñaan ay moo ko tey.
Di nelaw xandoor la.
Yow lii xandoor la, gisoo?
Di nelaw way yaay.
Te lii taamu na ko de. Imam fu mu toog nelaw ma xalaa. Fajar mu ngi ci live bi, 9 heures mu ngi ci live bi, midi mu ngi ci live bi, 16 heures mu ngi ci live bi, naan tuub tuub.
Yaakaar man suma ak Yàlla la dama.
Léegi mu yeew, xoola, léegi mu jékki-jékki yeew.
Nelawagul, yeewagul, kii départ na, kii bu yeewoo suba la.
Non, dina yeewu. Non, day jékki-jékki yeewu parce que téléphone bi daf ko teg ci wet bi nii, gisoo nii. Tant que Pape Mbaye moo ko wàccee. Léegi la temps Pape Mbaye di ko wàccee, fekk daf na demande.
Waa Californie.
Waaw, imam.
Imaama siif nii.
Moo de.
Ay waay, na ko mbokk ibaadu yi woo, mbokk woo leen ko gaaw.
Maaya, imam da ngay musique.
Day nelaw de, day nelaw de.
Jazz ngay jazz de.
Xola Demande bee yàgg mu nelaw nii. Dégg nga? Day nelaw nii de. Ak ku koy wàcce moo def demande. Man dama mën a wàcce kenn.
Bul wàccee kenn, bu leen ko wàccee, ba leen ko fi.
Jarbaatama nekk nii, nijaayamay nelaw. Baax na ci yow, baax na ci yow. Dafa lakkale. 5 heures du matin la yeewu di wër laay fi. 5 heures du matin la yeewu di wër laay fi ba xaaju guddi gi. Xamoon naa ne dina ne démb nii la def, nelaw ba dagg.
Ay sama de, sama biir baa ngi wetti. Ay yaay boy.
Man munuma koo wàccee, man live bi munuma yégal, munuma wàccee.
Ah kay Maaya, mun nga yéegal, mun nga wàcce.
Déedéet. Munuma de, moment bi moom munuma. Kale daal dindi sama modérateur.
Ah bon?
Non, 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 dindi ma ko de, dindi jàmm.
Mani modérateur bi deñ na.
Sànq rek sëñ Pape moo wàccee imam bi. Mais léegi mu yeew, gisoo nii nii ñu ngi koy woo téléphone.
Dindi Woo nañ ko.
Xoola Gars yi ñu ngi koy woo. Léegi mu yeew, déglu rek, dina jóg, dina ne si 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 Non, dana ne si bi la bokk, si jaamu Yàlla bi la bokk.
Day yeewu ñëw taal caméra bi naan ñu tuub. Waaw, day ñëw ne ci jaamu Yàlla bi la bokk.
Soxna yaa ngi dee.
Non.
Yaay maa ngi saw. Way.
Futa Tampi mu neex mi.
Ay sama ndey. Maa ngi wàcc.
Gis nga ko, da doon nelaw. Toj nga fi de, enregistré nañ la de. Gis nga ko, da doon nelaw. Enregistré nañ la dak, toj nga dëkk bi. Te bii mooy ñaareeli yoon.
Mbaye, xoolal mbaxane bi, mbaxane baa ci bëti.
Ba ko mu ne yàcc nii, bëtam yi mel ni lu ñu rëdd ba, lu ñu rëdd ba fi. Toj nga fi de. Maa xàllaa 5 heures du matin ngay wër laay fi, di dugg di yéeg, ñu lay wàcce, di dugg ñu lay wàcce, di nga nelaw nelawati. Boo yeewoo sax da nga war a naan tee bu tàng, booy tëdd naan tee bu tàng, xarañ yi dem. Ah, toj nga fi de. Sa xarañ yu rëy ba pare, imaam nga mën a xarañ, yaa ngi mel ni mbege.
Ma ne fii nekkul ci alxuraan ak sunna.
La ilaha illallah.
Yow heure bi yow yaa ba yaa ko doon sax, yaa ngi naafile, ngay xarab xarab yu métti yi, wala yaa ngi préparé fajar, ngay xarab xarab yu métti yi.
Dama Waa kay.
Yow nekkul ci alxuraan, nekkul ci sunna, ci ay nelaw si Nelaw yi fitnatu daara yi dégg ne ko li nga xarab.
Déedéet, nekku ci. La ilaha illallah.
Ima ba ima baru Ima baru dëgg di.
Imam kay mën a xaran. Imam dama sëlmu ji.
Imaam day ngi mel ni quatre sambaar yooyu ñuy puus.
Ima baru Imam de barke Seydina boo xam ne yaa ngi mel ne moto bu paan. Moto bu paan ñu moto bu paan ñu koy.
Ma Ma
Waaw.
Yeewu
Waaw.
Imaam ci fitnatul daara yi ne la ne woon.
Wallahi imam si fi la nekkoon.
Fitnatul daara yi.
Imam comme ku asma barke Yàlla.
Illa ah.
Imam, la ilaha illallah, imam vrai firnde daara yi nga nekkoon. Xar xar di mel ne Elis.
Mbaaya, man maa ngi wàcc, mënatuma. Damaa bëggoon wax ci débat bi, mënatuma.
Fuuta, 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 kii su nelawul sax kii Fuuta, kii bu nelawul sax du gor. Kii suba ba jant bi so si laay lay nekk tuub rek, tuub googu mel ni muy wax rek war naa mën a sonn loon dënn nit.
Billaay.
Tuub tuub yow loolu da lay sonn loo.
Ba pare imaam live yëpp lay dugg, yëpp yëpp yëpp.
Mbaaya, barke Yàlla, imaam mi bu fekkee xandoora bi dagg nañ ko, xam man ne tamadu la ëpp buum ci TikTok.
Barke Barke yaa Rasulullah, ah, yor naa yëpp, yor naa lépp.
Dagg nañ ko.
Looy wax ni
Lépp laa capturé, barke yaa Rasulullah.
Imaam, xamoon nga ni di nga am bés bi.
Déedéet, xale yi yëg di ko ñaawal.
Parce que nit ñi sonal nga nit ñi.
Imam si fi doon daara, imam yaa ngi woon si fi doon daara bi dëgg nag.
Nelawul nii.
Way sama ndey, maa ngi dee.
Bismillah.
Bismillah kay.
Ba pare Fuuta, xam nga yan nelaw la.
Xala mbay doon
Fuuta, xam nga yan nelaw la.
Ne ko Zamba bi leen nuyu.
Mooy nelaw yooyu bett la toog ci chaise rek nelaw. Xoolal saar.
Li leen ni.
Dina lan la nii. Zalita rek.
Kay.
Ndeysaan.
Téléphone nu mu xew la ba ñuy tegal kii xaaju guddi gi Zalita mi.
Cey copain kii, copain sëñ Pape.
Dëbb na Ndakaaru nag, ay moo taxit Ndakaaru dëbb nañ ko.
Xam naa ne amee nañu courage de.
Zalita.
Waa jàngoro VIH bi ñuy wax Sénégal, est-ce que moom lañ doon wax temps jamono naan sida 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 Sida?
Billaay. Californie ah.
Ah.
Waxuma ko de, waaye ku ma ko waxal ma jël.
Californie man dama jaaxle man.
Non, dama xam ne jàngoro boobu kuñ la ko waxoon da ngay jeex tàq.
mooy
Da ngay yooy, da ngay nelaw, da ngay jooy.
Nga am ko ba pare di ambiance.
Sénégalais yi nga am jàngoro di sànce, di fecc, di tëb ay.
Am nañ courage Am nañ courage de.
Kii moo ci kan?
Ah kon de jàpp leen ne Sénégal ñi fa am jàngoro yi bëri na.
Kii moo ci kan? Kii moo ci kan moom?
Waaw. Xam nga problème bi yëpp mooy vie luxe yi ngay vie fii ak boo demee kaso ba, vie bu ñàkk fayda bi ngay vie foofu, nar a nekk paquetage ay 40 et quelques personnes ci benn chambre, yow kottu sa biir chambre fii woon daan nekk. Non mais laisse tomber.
Kii moo ci kan moom?
Ndeysaan.
Oh mais subhanallah.
Bureau bu la laaj ci néeg rek te yow sa néegu bopp lañ lay jox te buñ la ci nee raas.
Xam nga 100 mètres parfois nga fekk fa ay booy unn yoo xamante ni si ay mergadu lañ doon dëkk, di lekk ay mburu poncé, di lekk ay ceebu yi ñu leen sarax, ceebu ñànqatang ak ki kenn xamul. Mais booy bi
Waaw, kii moo ci kan? Kii mooy kan? Borom rasta yi.
Vie bu luxe la bëgg.
Hein?
Ndeysaan.
Waaw, mais musique bi tamit dañ ko mënoon tegi.
Cey waaw.
Waaw, mais subhanallah.
Déedéet, waaw.
Waaw, léeg-léeg concert la téléphone li mu jëlee concert de. Waaye kii xam nañ jàpp nañ ko pare, jàpp nañ ko jël teg ay musique am.
Aduna aduna aduna. Aduna dafa yéeme de ah.
Loolu xanaa kenn déggu ma.
Xam naa ni booy bi ndeysaan mu ngi doon waajal wanteer korité bi.
Kenn xanaa kenn déggu ma.
Non, sunu borom moo tax doomu aadama ah.
Waaw, macha Allah, bàyyi ma ñëw, xaaral ma ñëw.
Ndeysaan.
Waaw, yow xale, yow xanaa musique bi ngay déglu wala ngay déglu?
Xanaa kenn déggu ma.
Sama waajanga saalixiina te diina law ku ñëw moo faj sa aajo.
Ay.
Kaliphone, bàyyi Kaliphone, ay tegal musique yi rek.
Yàlla yaanu moom.
Waaw, xanaa kenn déggu ma.
Buur bee ñu defar Yàlla kenn.
Waa ba waa ñi nekk suuf, yéen a may dégg.
Cey. C'est ça. Ay. Moom it yërëm bi dafa kii trop. Xaw ma romb loxoom lu mu doon.
Waaw, mais moom du teggi musique bi tamit.
Tey ma dëgg la ni yow la, man li ma yëngal yëpp ci yow la ne. Man nga ma kilifa, yaram nga ma, gisuma lu ma nama ndax sa gan nga ma. Baby, kaay jege ma wala naka la.
On t'entend pas. Waaw, mais ñi dégguñu ma. Xaaral. Damay dégg, yéen a may dégg léegi, ah? Allo? Man mais tam kii tamit.
Cey.
Waaw, mais Kaliphone, damay dégg, allo?
Imam, kenn déggu la, yaa ngi wajajajaja di wax, déggunu, comprendre ñu, doo noppi tuuti.
Waaw, mais lan mooy lii? Ki rokkee déggu ma.
Mais noppil tuuti ba ñu xool li ñuy xool.
Waaw, mais da nga teg ay musique di enchaîner ay musique, ci jàpp nañ ko ba pare noonu.
Cey. Ay. C'est-à-dire nag Sénégal bu góore bi yomb fa de. Sénégal demoon na ba nooy nepp. Ay góor yoo xamante ni ay tubéy yu ñu bënn ak yu ñu tagg ak yu kenn xamut. Culture Sénégal yàqu na de, wax dëgg fa Yàlla.
Waaw, xaaral ma ñëw.
Même ñii di woy aar yi Bongomaan yi, nu ñu koy bongowee góorewut vraiment.
ma ñëw foofu. Macha Allah. Léegi maanaam Waaw, déglu déglu maanaam.
Affaire yi dafa dafa bëri lamsal quoi. Xaaral ba ñu def li ñuy def.
Waaw, mais da ngay concert xanaa.
Déglu tuuti bañ jox la kàddu, yaa ngi doon nelaw.
Waaw, mais yéen Yéen balaa tax ba déglu ma bàyyi.
nelaw. Non, aaru Sénégal, aaru Sénégal si lu gën a yàq Sénégal si la bokk. Aaru Sénégal, waaw, aaru Sénégal tey, ndeysaan, ndeysaan.
Ndeysaan la, ndeysaan.
Ah.
Ndeysaan.
Mais ndeysaan, da nga leen di yërëm rek.
Da ngay ndeysaan musique bi musique bi ngeen ngeen ndeysaan.
doomu aadama lu ko mënti dal tamit doo ko doo ko ko yéene.
Yow musique bi ngeen ndeysaan fu mu nekk nii.
Waa moom kañ la def compte bi privé, Zo Balde?
Kali, Kali, su ma doon yow sax bu leen wone, understand nga? Parce que lii leen dal Waaye jarul nga di ko wane rek ndax yow da ngaa xam nga li ma wax.
Non, mu ngi ci TikTok bi de moom. Waaw, yàlla na leen Yàlla dimbal loolu ah kii man ndeysaan mën a jarul
Waa nattu la rek, nattu gu leen dal te nattu du wees.
Waaw, moom laa la wax nii.
Kenn xamul suba lan moo lay dal, kenn xamul suba lan moo lay dal, understand nga? Kenn àndul ak ñoom.
Non, moo tax ma ne ndeysaan kii ne lu tax ndeysaan.
Waa Dama ne dama ne imaam moomu di garaawal laay wax.
Ah, li leen arrivé man yéene wu ma leen ko de, wax dëgg fa Yàlla.
Dama ne imaam moom di garaaw, dama ne kenn xamul suba lan mooy dal doomu aadama. Man mii toog, man xaw ma suba lan moo may dal, keneen ak keneen xamul lan moo koy dal, comprendre nga? Nattu la nag bu leen dal. Wax fa dëgg Yàlla, bu doon seen sago lii yëpp du leen dal, waaye comme dal na leen, xam naa tamit dinañ ci jàngale soo, waaye jarul sax nga koy ware, comprendre nga? Yow ku la xool xam ne porteur de voix nga, lu rafet ngay wax, lu rafet ngay xool, yéene woo ci kenn lu ñaaw. Ba ñu waree wax, ñun ñëpp wax nañ. Man mii dal naa ci seen kaw, te man dama daan dal ci seen wax leen, défendre leen, mais fii ànduma ak ñoom. Waaye buñ leen kii, xam nga li ma expliqué, bu dul dara sax am nañ ay mbokk te seen mbokk yaa ngi seetaan, te jàpp biñ leen jàpp rek neexul seen mbokk yi suñu tegee seeni ayib di ko wane tamit. Xam nga fi ma expliqué? Waa nañ jàll ci leneen te bàyyi leen ñoom ñu nekk ci liñ nekk, incha Allah.
Imaam, lan nga bëggoon wax yow nga ni?
Waaw.
Waaw, léegi Pape même mais da ngay wax Pambay mu bàyyi sama micro bi chaque seconde. Et puis buy wax
Dinañ la tëj sa xarañ lu rëy
Yéen a far.
Non, ba buy wax di ma wàcce suuf def kenn xamul.
sa xarañ lu rëy yii.
Maanaam live bi, déglu fii, live bi bu mu leen wax na ma bàyyi yéen live pare ma ñëw fii ngeen ma may def comme ni ma leen live di def, ndax dégg nga, parce que li ma yor moo naqari ji nii, maanaam mooy dëgg. Yoon Yàlla dafa yoon jotal ko mu ne sa xarit da nga koy jàppale buñ ko bu tooñee, buñ ko tooñee yëpp, buñ ko tooñee dañ koy jàppale, bu tooñee dañ koy jàppale.
Ñu ne ko nan nga koy jàppale? Mu ne nga mooy nga wax ko dëgg. Man dëgg bi ma yor nekk di ko wax nit ñi moo tax fu ma dem ñu wàcc ma. Ndax gis ngeen Pambay démb bi ma commencé wax dëgg ci kawam, dafa ne ma: "Ah, man ngay kii, man ngay déedéet." Dëgg laa doon wax rek. Pascal li bi fa laa jógee léegi, mu ne ma tëll si suuf parce que dama doon wax dëgg. Dëgg boo koy wax moom ci suuf la ñuy def, tëll la ñuy def suuf. Ndax mu ngi yebal nit ñi pour ñu dem si ay njabarkat. Ma ne ko déedéet, njabar dafa xaram. Yoo koy waxal nit ñi dem leen def oscar yi yonent bi jàngale, Falax ak Naas, yonent bi jàngale na ko ginnaaw bépp julli fajar, ñeneen bu nekk ñetti yoon, Ixlaas, Falax, Naas bu nekk ñetti yoon, tisbaar bu nekk benn yoon, takkusaan bu nekk benn yoon, timis bu nekk ñetti yoon, gée bu nekk benn yoon. Am na ay ñaan yu ay asgar yu protégé. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul hamdu lahul mulku yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ah, bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wa ma fis samaa'i wa huwa samiul alim. Ah, hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu huwa rabbul arshil azim, bu nekk sept fois suba ngoon. Ah, yow nag jàng na luy aar nit ñi. Pourquoi ngeen dem si njabarkat? Njabarkat bokkaleel, boo si deewee safara nga jëm. Mu ne ma tëll suuf. Wa ta'awanu alal birri wa taqwa wala ta'awanu bil ismi wal udwan. Yàlla wax da ngeen dimbalante si lu baax ak yiw, te bu leen dimbalante si ñaawteef ak ay bàkkaar. Sànq bi téléphone waxee ne jël na ay téléphone am ne ma taabal mixage, dama ne ko mixage mën nga ko fa bàyyi, parce que mixage bi ngay mixé ay musique ngay mixé, c'est mixé musique dafa xaraam. Da daal di tur du roi di mbalax, ngeen ne ma noppil, wàcc ma suuf, dañuy jaxase roi di mbalax. Mooy lan? Di ngeen wax dëgg comme roi di mbalax, mbalax roi di mbalax ñaata nit lay caaxaandu. Yàlla nee na wa mina naasi man yashtari laahul hadis lu yuddila an sabilillahi. Nee na am na si nit ñi, Youssou Ndour, Wally Seck, Pape Diouf, Viviane, ñoo xam ne dañuy jënd ay discours yu plaisant ci réeral nit ñi ci yoonu Yàlla, di réeral nit ñi ci yoonu Yàlla. Yàlla moo ko wax, dina am ñu leen réeral ci yoonu Yàlla, ngeen ne ko ngeen ne dañuy jaxase moom. Te ngeen nekk nit Sénégal li fa nekk mbugal la, mbugal. Yonent bi nekkoon na si jamono mu ne dugg si kër yaay Zeynab, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nekk laa ilaha illallah, laa ilaha, daal di tiit. Yaay Zeynab da ko lan la? Mu ne ko arab yi dañoo nekk si ay ñaawteef, arab yi ñoo nekk si ay ñaawteef, Sénégal yaa ngi si ay ñaawteef. Man tam maa ngi naan laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Ne leen ajee ma lan la? Sénégal dañoo nekk si ay ñaawteef, góor ak góor ña ngay njaaloo, jigéen ak jigéen ña ngay njaaloo, jigéen ak góor ñu ngi njaaloo. Sénégal dañoo nekk si ay ñaawteef, ña nga ci bokkaale bu biir, ña ngay njabar, ña ngay seet ci télé yi ak si rajo yi ak ci TikTok bi. Ay borom photo sëñ Fallou ak borom photo sëñ Touba di tappate di may ay fleur. Kii di njabar toog teg photo sëñ bi ci ginnaaw. Ay ñaawteef la, bokkaale Yàlla. Sénégal dañoo nekk si ay ñaawteef. Fu mu nekk yéen ñëpp bàyyi ngeen musique, teg ko ci as xaj ba fële. Bu ñu suba la Korité, ngeen ñëpp ngeen demaat musique. Ñu suba teg leen seen ay greffage yi, bu ginnaaw suba, bu ñu ginnaaw suba la Korité bi, ngeen ku nekk utiwaat greffage. Nekk si ay ñaawteef bu ñu ko wax. Fu ñu demee ba si ñin mbiru góor jigéen ñi, borom ñaari tur yi, lu xaraam la amoon si jamono yoon Yàlla Lóot, lu xaraam, lu yées. Ndax bi mu amee yonent Yàlla Lóot dem na sax ba ne naan ndax du ngeen jël sama doom yu jigéen yi bàyyi góor ñi, jël sama doom yu jigéen yi, sama njaboot yu jigéen yi. Xam nga ne li ñu nekkee du ñaaw la. Benn peuple mosoo def avant yéen. Ñoon def ñu ko pour alal, mais Sénégal lañ koy def ndax alal, alal, alal. Sénégal lépp luñ dugg alal moo tax. Bokkal Yàlla bi ñuy def sax dañ bokkal Yàlla ndax alal, pour am alal dañu si bokkal Yàlla. Parce que yonent bi moo ko waxoon, di dee yonent bi dëgg la, Yàlla ko yónni woon, ne woon na xeet bu nekk ak tentation am.
Imaam, doo dem gallax ndiku ñëwaat? Da nga doon xarang, demal gallax ndiku ñëwaat ngir Yàlla.
Eh may ma ñëw. May ma ñëw, may ma ñëw.
Kuy nelaw kay boo yeewoo da ngay gall.
May ma ñëw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ko, mu ne xeet bu nekk ak tentation am, maanaam xeet bu nekk am na loo xam ne moom lañ si loolu la Yàlla si la ñuy leen loolu di xiir. Mais sama nee na sama xeet man li leen Yàlla di xiir mooy lan? Xaalis. Lépp lu ñuy def xaalis mooy tax, xaalis mooy seen tentation. Góor jigéen ñi koy def fi France defuñu ko ndax alal, dañu doon ab bàyyi mbiru jigéen dem si affaire góor. Kenn defu ko France fii ndax alal, mais Sénégalais ñoom dañ koy def ndax alal. Mbiru Maam Ndiaye Savon ak waa këram yooyu ñu jàpp ak ñi ñuy tudd te jàpp buñ leen, ah, képp ku si taqe amul damaa yërëm Maam Ndiaye yoo. Maam Ndiaye gënul kenn ku ñu jàpp ci Sénégalais yi bu jigéen. Pape Cheikh Diallo gënul benn Sénégalais bu góor.
Ki gën si yéen mooy kan? Lan mooy Yàlla? Yonent mooy ki gën a ragal Yàlla. Ki gën a ragal Yàlla mooy ki gën a jege Yàlla. Ñu koy ragalee def digle yi, bàyyi tere yi, ndax imaan ñeent la. Lu ñuy fas la, di ko wax, di ko jëfee, muy yokk, muy yokk, di wàññeeku. Lii mooy ponk imaan. Ponk ngëm ñeent la. Mu demoon léegi si islam bi fële, laaj naa ko ba tay, tarixa yi xamuñu ko, xamuñu ko, ndax jànguñu diine. Li ñuy jàng rek mooy tarixa. Ponk ngëm, xam leen ñaata la? Dafay yokk, di wàññeeku. Moo tax mu nekk ñeent. Dafay yokk, maanaam booy fekkee yaa ngi jaamu Yàlla, di wàññeeku bu fekkee da ngay mooy sa borom. Mu nekk ab mooy ko Yàlla nan imaan dafay yokk. Imaan bu yokk du yokk foofu, dafay wàññeeku foofu. Surtout nga xëy mooy si góor ak góor, bu doo xëy mooy si jigéen ak jigéen, ndax boo xëy mooy si góor ak jigéen sax, yonent bi nee na ngëm dafay den si yow, maanaam sa imaan dafay wàññeeku, sa imaan dafay wàññeeku ba keroog ngay pare njaaloo. Kon mbirum Mame Ndiaye Savon ak mbiru Fatou Khoule ñoo yem, ndax kenn si yéen sàkkul alal comme ni ko Yàlla bëggee, ndax jaayum savon Yàlla bëggu ko. Wanfiqu fi sabilillahi wala tulqu bi aydihim ila taxlukati. Yàlla wax nee na na ngeen jaay si yoonu Yàlla. Jaay savon xepp soppital der du yoonu Yàlla. Wala talqu bi aydikum ila taxlukati, bu leen yàq seen bopp ak seen ay propre loxo. Pape Mbaye, noppil ma daal.
Gallax ndiku naan café.
Noppi, noppi, noppi. Wax dëgg moo gën toog fi di Noppil, ngeen wax dëgg moo gën.
Imaam sëlmu jël gallax ndiku naan café, may nit ñi jàmm. Imaam Da nga tiit ci ay nelaw xarang gu réy gi fi xarang lépp.
Noppil, wax dëgg moo gën nekk fi théâtre. Noppi, Noppil, wax dëgg Moo tax naa wax dëgg tey.
Xarang gu réy gi nga xarang fii yëpp, imaam. Demal nga sëlmu ji naan café.
Noppi, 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 noppi. Wanfiqu fi sabilillahi Wala tulqu bi aydikum ila taxlukati.
Yàlla Yàlla baax na.
Nee na na ngeen jaay si yoonu Yàlla te bu leen détruire seen bopp ak seen propre loxo. Détruire sa bopp sa propre loxo bokk na ci Yàlla bind la nga ñuul, ne da nga koy soppi def ko weex, ngay soppi ko def pour def weex far am ay cancer jaare fa dee. Xeesal dañ ci jëlee cancer, dañ ci jëlee cancer xeesal. Ah la kooku da ngeen toog naan waaw Mame Ndiaye Savon guddi, Mame Ndiaye Savon guddi bëccëg. Si ko waxee ko dërëm bu mu nekk bu dekkee da koy layoo. Musicien bu waxee ko bu dekkoo day layoo dërëmam bi. Pascal Waly mu ma wàcc léegi moom, Pascal Waly moom, parce que Waly, est-ce que jàppale na Waly? Dina muy jàppale Waly na ko bàyyil musique dafa xaram. Man ki ma yoroon loolu maa ngi koy wax waa ceddo, maa ne ko bàyyil musique dafa xaram, ndax ku dee ci caaxaan di nga xam ne lépp dëgg. Nit waru dee ci caaxaan. Musique caaxaan la, Yàlla tere ko, yonent bi tere ko, ngeen ne dëgg la. Musique du dëgg. Ñaata nit ñooy nekk ci boîte de nuit di fecc ba fajar, ñu fekk ñi ngi nodd naan Yàlla sala Yàlla fala, ngeen fecc, teg ay sangara, teg ay pion, ah fàtte Yàlla. Ndax man seytaane la musique. Ngeen fàtte Yàlla, nekk ci ay musique ci biir boîte de nuit. Bu mu nekk bàyyi ngeen ko, ndax lan? Dafa weeru koor lañ nekk. Bu weeru koor bi jeexee ngeen dellu si. Nii lii mooy jaamu Yàlla. Da ngeen def jaam tooñ Yàlla 11 mois, après un mois ngeen sellal, après delluwaat jëm jaam tooñaat Yàlla 11 mois. Yàlla leen wa maa xalaqtul jinna Mais ma ñëw.
Sàll ngaari lam toorodo. Man ma maa ngi bàyyi imam ak Conférence bi ñi ma invité ñu ngi ma mere nii, nee nañ ma dama ñëw ba fii topp live bi.
Mais ma ñëw ma may ma même ma ñëw. Waaw, kon demal si invitation bi. Xaaral.
Léegi nag maa ngi toog continuer invitation bi. Lekk naa, añ naa ba pare, gars yi ñu ngi defar supp te ñu nga mere. Xam nga sénégalais ñoom bu ñu la invité dañ lay tëggal biir si.
Waaw, léegi même
Mu nax Gambien yi, c'est bu dee Gambien yi mën ngaa naxanteeg ñoom, waaye ki ma invité sénégalaise la. Mi ngi nii taxaw, nee na ma dootuma ceebala te dootuma invité parce que daf maa invité ma ñëw, faalewu ma ko. Nga ni lan? Maa ngi nii di tàggoo ci live bi Sall.
Tëjee micro Tëjee micro bi.
Xam naa sub xam na.
Tëjee leen ko micro bi.
Nga ni bi mooy nga ni lan?
Lekk foofu ñun intéressé Li ngay lekk al xëy na xaq.
Nga ni lan? Waxal.
Tonton Foch.
Yow imaam, ndakate Foos nga tudd Kaliphone. Imaam Foos kan la tudd? Kaa juddu na kaay wuyul Foos kan. Say jarbaat ñoo ma wax sa tur Foos, Foos Papis Ndour Foos. Dañ ma ne mbaaya nee ko Foos. Luy Foos? Xaq tuub Foos. Luy Foos? Tuub.
Kooku la.
Mani ki la ko wax, xam nga ni xam nga ko, moo ma invité, sa jarbaat la, Gibraltar la dëkkoon. Foos tuub. Doo wax de, dañ ma ne woon boo ko nee Foos rek du wax. Foos tuub xaq Foos, tonton Foos, tonton Foos, tonton Foos, Fosito.
Baya même mu ñëw.
Fosito, Fosito. Yow Dëkk bi.
Sama jabar boobu nekk foofu. Gis nga.
Kali Kali, tàggu naa la ba suba incha Allah, dégg nga. Yàlla na sa jàmm yàgg, nuyul ma waa live bi yëpp. Ma xag nii.
Ok, ñu bàyyi la nga noppal comme da ngaa may gan démb Moom démb nekk nga fi ba 10 heures suba, tey moom dama noppaleku.
Kontaan naa naa la message après. Moïsa max bàyyil imam ba suba. Démb maa fanaan, tey na imam fanaan.
Bambey jaajëf.
Yee Kali.
Allez, merci, ba suba ak jàmm.
Jaajëf, jaajëf, jaajëf Mbaye.
Jërëjëf.
Baye, yàlla sàmm.
Allez imam, ñu ngi lay déglu, lan ngay xutba après ñu ñëw daanal nag parce que là il est
Yaa macha Allah. Yëg
Kali.
4h18.
Kali, man damay wàcc.
Waaw la frère, waaw.
Dama doon siyaar comme jotaan nga sa bagage yi rek. Yàlla yàlla def jàmm.
Waaw, kontaan naa, yow amal jàmm rek mon frère.
Yow Waaw, tey moom wéexoo, tey moom da nga doon wax damaa wéex, waaye tey wéexoo, tey moom yaa ngi leer naññ. Tey moom da nga doon wax damaa wéex, mais tey wéexoo, yaa ngi leer naññ moom.
Waaw.
Waaw. Non, tey leer nga daal moom. Waaw, moom Waaw, moom mais yàlla na yàlla def jàmm, yow amal jàmm rek, yow si jàmm rek nga Waaw, ok, yow amal jàmm rek afiya.
Téléphone bi moom laisse tomber moom. Kontaan naa, yow na sa jàmm yàgg. Jërëjëf, merci beaucoup.
Max Yow yaa ngi dama enregistré.
Moïsa Imam, xaaral tuuti. Moïsa.
Imam, may ma, imam, may ma. Waaw, may ma nuyoo rek balaa.
Moïsa, Jàllaleel sa yi nga bëgg jàllale vite fait.
Waaw, Kali, maa lay nuyu di la ziare.
Waaw, Moïsa dafa am yi muy jaay, ñu may ko tuuti mu jàllale ko vite fait, après imam ñu déglu la si xutba bi.
Ok. Noonu la demee.
Mu ànd ak diine nag. Allez Moïsa, ñëwal.
Yee, salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñu ma fekk si live bi ñëpp. Ah imam, maa ngi lay ziar. Kali, maa ngi lay ziar bu wér a wér a wér.
Ya delloo ziar.
Ah, di leen wax ni rek am na.